Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat lilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi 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 maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat lilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi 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 maskani tuubaabaat
Allo, waaw, allo. Envoyé naa la lien bi, yónnee naa la ko sa WhatsApp. Léegi mën nga ko partage. Waaw, aywa. Aywa, ok, waaw. Aha. Bi mooy septième numéro, ah, numéro 7. Waaw. Mbokk yi ñuy seetaan ci Bichri TV, ànd ak ñun ci Touba Monde bi TV ak groupe communication Xassida online, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tey nag yemook samedi fanweeri fan ak benn ci weeru juillet atum 2022, ñu ànd ak yéen nag ci seen émission soññe ak yaatal, di ko amal samedi bu jot, di def nag ay déplacement yu am solo ci diaspora bi. Xam ngeen ne samedi bi passé ñoo ngi woon Guinée Bissau ànd ak Serigne Modou Atta Seck ak mboolem jàmbaar yi mu àndal ci diwaanu Guinée Bissau. Tey nag ñoo ngi Libreville di Gabon, fekk fa ay jàmbaar yi Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy kan? Serigne Khassim Sarr di coordonnateur général bu Touba ca kanam Gabon.
manabaat wajalilaayi maskani.
Waaye ñu ànd ak jàmbaari Serigne Massamba Mbacké, muy Serigne Pape Ciss bu Gabon, nga xam ne moo njëkk a nekk le coordonnateur général Touba ca kanam bu Gabon. Ñu war a ànd ak moom jotaay bu am solo, waaye ñu war a ànd ak Serigne Modou Guèye, moom tamit bokk ci jàmbaari Touba ca kanam yi. Naka noonu nag ñu war a ànd ak Serigne Modou Gadiaga, moom tamit ci jotaay bu ama am solo. Ngir bañ a guddal rek ci seen émission soññee ak yaatal Touba ca kanam Nooru Daare ni, ñuy fàttali rek mbokk yi ne man ngeen di joxe seen barkeelu ci Touba ca kanam ci numéro bi nga xam ne moo nekk ci suufu écran bi di 78 544 33 33, muy Wave, muy Orange Money. Mën ngeen yónnee seen addiya ngir bokk ci ñu jëme dëkk bu sell bi Touba ca kanam. Ngir bañ a guddal rek ñu dalal sunu gan yi, dañuy dalal Serigne Khassim Sarr, coordonnateur général actuel bu Touba ca kanam Gabon. Sëñ Khassim, asalaamaaleykum. Allo, sëñ Khassim Sarr.
Allo.
Allo, waaw, sëñ Khassim.
Waaw, sëñ Mbaye Tine, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziare.
Waaw, ñu ngi lay Nuyu di la dalal, waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziare, di ziare mboolem kilifay Touba ca kanam yi, di ziare itam waa Bichri TV ak mboolem ñi nga xamante ne bi seq nañu ak ñoom jataay bi, di suñuy kilifa, di ko tàmbalee ci Serigne Pape Ciss ak Serigne Modou Guèye ak Serigne Modou Gadiaga. Fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi comme ni ngeen ko sàkkoo ci ñun.
Waaw, sëñ Khassim Sarr, ginnaaw bu nu la ziare, xam ngeen ne tey ñoo ngi ci Gabon, Touba ca kanam Gabon moom moo aaye émission bu am solo bi nga xam ne soññeel ak yaatal Touba ca kanam Nooru Daare ni. Xam naa dañuy njëkk a jël sëriñ Pape Ciss, ndax bëgg nañu delluwaat tuuti ci historique gu lii di Touba ca kanam ci diwaanu Gabon, ki njëkkoon nekk coordonnateur général di sëriñ Pape Ciss. Sëñ Pape Ciss, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëriñ Mbaye Tine, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Comme ni nga ko waxee rek, jàmbaari sëñ Madiou Sylla, ñu ngi lay ziar.
Ndeysaan.
Di ziar sëñ Xaasim Sarr.
Sëñ Pape, bul yàq sama émission waay.
Mbooleem ñi ngi liggéey.
Wala ñu ngi àndal liggéey sëñ Tuubaa bi yëpp rek, muy waa Gabon, moom la ci sëñ Aliou Seck suñu jëriñ, waaye itam ak mboolem soxna yi ko àndal yëpp rek, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ligne muy sëñ Modou Gadiaga, sëñ Modou Diop Guèye, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal jotaay bi yëpp rek. Moom xam naa sëñ Bayteen ñu ngi leen di jaajëfal, di fas yéene teewlu laaj bi ak tontu yi, wax ci kem tolluwaay suñu kàttan incha allah.
Incha allah. Jërëjëf sëñ Pape Ciss, xam naa boo delsee da ngay gën a yëkkati kàddu gi tuuti. Ginnaaw bu ñu la ziyaaree dalal la, yaa njëkk a nekk coordonnateur général bu Touba ca kanam ci diwaanu Gabon. Tey bu ñu la bëggoon laaj tey Pape Ciss, liggéey Touba ca kanam nan la ñëwee ci yow ci diwaanu Gabon?
Bayteen, ñu ngi lay sant te di la jaajëfal ci laaj bi, di wax ne liggéey Touba ca kanam ci Gabon ni mu fi ñëwee moom mooy ginnaaw ni ko ñëpp xamee rek, buñ ko gisee ci groupe WhatsApp bi, sëñ Fallou Ndiaye dugal na ci, ñu ci dox di ci dox ba mu yàgg nag, bi ñu demee ba taxawal ko ci fin 2016 bi, après ci lañ jël engagement ginnaaw buñ ci waxtaanee kilifa yi ak daal di jël engagement fas yéene nag doxal fi liggéey bi. Ci loolu lañ defee commande bi nga xam ne moom lañ njëkk a def ci Gabon, nga xam ne commande mi ngi ñëw ci fin 2016 bi, début 2017 ci lañ tàmbalee liggéey bi nag. Bi ñu ñëwee itam noonu ko waxee, ñu ànd ko jàmbaar yi ku ci mel ni suñu Xaadim Sarr mi, waaye nag suñu kilifa gi nga xam ne moom lañuy àndaloon liggéey bi.
Sëñ Pape, foofu dama lay dagg léegi, mun nañ ne sëñ Pape Ciss 2016, fin 2016 ci la jot ci liggéey bi. Touba Fallou Ndiaye dugal ko ci groupe bi, mu daal di engagé ngir fas yéene nekk ndawul Touba ca kanam ci diwaanu Gabon. Ndax yomboon na bi nga ñëwee nga dugal Touba ca kanam Gabon? Ndax ku ne xam na daayira yi ni ñu daan organisé woo, fekkoon nañu am kuréel yu baree baree bari. Ndax bi nga ñëwee Gabon, waa Gabon nan la ñu teeroo Touba ca kanam?
Waa jërëjëf sëñ ci laaj boobu. Xam naa loolu nga wax moom lu jafe, ndax ñun ñëpp xam nañ Touba ca kanam mi doog a jóg nañ ko nale, ndax boobu surtout Gabon nga xam dafa am benn particularité bu fi am boo xam ne sëñ Xaasim Sarr xam na ko, nga xam ne jafe woon na lool. Waaye nag Yàlla dimbaloon nañu ci benn côté itam, mooy li ñu gënoon a jafe dëgg-dëgg bi ñu tàmbali liggéey dañ ko am, muy ànd ak muy ab trésorier bu am solo ku ñu àndal, muy Baye Seck ak sëñ Alaaji Fall, xam ne dañ ci ñëwaat. Léegi nag ba mu ñëwee itam liggéey bi mu tegu suñu loxo yombutoon, ndax wax dëgg Yàlla da nga doon dem ci daayira yi, dem ci mbooloo mi, waaye da ngay wax ba yeggal ñu ne la ñu daal ay dóor la rek, nga xam ne jafe woon na lool. Waaye nag suñu borom dinu suturaal, waaw, dinu suturaal ba jëmm ji nga daal moo nu dimbali dëgg-dëgg moom, buñ ko waxee te Yàlla rek tax, muy ambassadeur comme ni nga koy wooyee, muy sëñ Tàkku. Kooku daal mooy ki ñu dimbali dëgg-dëgg. Bi ñu ñëwee Gabon daal moom macha allah ci la liggéey bépp mokk nag, ah ci njàpp na ñi ma ko àndal, tàmbalee sëñ Xaasim Sarr moom ak mboolem ñëpp. Xam naa ma dégluwaat beneen laaj bala may xaabaabal ci tontu bi.
Ah, jërëjëf sëriñ Pape Ciss. Kon mu mel ni liggéey bi dégg ngeen ko rek ni nga xamee ne noonu la ko français yi waxee, tout début est difficile, lépp luy door a tàmbali xamaguñ ko. Loolu sax aussi dañ ciy jàngaate ne nit ñi ñaare boo gisee rek dara ñëw ñu ne ay dóor la, c'est pas parce que dañ la wóoruwul yow, mais dafa am lu fi mës a jaar loo xam ne dóor da caa amoon. Te dañuy wax ne ku ndóobin rey sa maam, boo séenee lu ñuul da ngay daw. Donc ñooñu bi ñu koy wax, li olof di wax wóoluwuma la amul solo, jarul mer, mais li jar bañ nag mooy wóolootuma la. Kon mu mel ni njaal benn gi jafe-jafe yi fépp rek moo doon yàgg nañoo dégg ñu woote ay mbir, waaye dañuy dem bam yàgg rek mu jekk-jekk naax saay. Donc kon ñooñu dañuy jàpp ne loolu moo taxoon mu xawoon dëgër. Ginnaaw boo xamee ne nag accepté nañ liggéey bi foofu ci diwaanu Gabon, nga tàmbalee def liggéey boobu, nan nga doon liggéey ak waa Gabon ci Touba ci kanam? Ndax Pape Ciss Gabon moom, man bi ma dugg see ci Touba ci kanam 2017, bokk na ci ñi ma gën a gaaw a miin muy sëñ Pape Ciss bu Gabon. D'ailleurs sax xam naa bu ñuy jeexal dina am benn témoignage bu ñu def boo xam ne ci sa taxawaay ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla vraiment muy liggéey bu am solo. Mooy bi nga duggee yor coordonnateur général bi, nan nga tàmbalee liggéey ak waa Gabon ci wàllu Touba ca kanam?
Waa jërëjëf sëñ Mbaye Tine, liggéey moom bi mu duggee suñu loxo rek, dama li ma njëkk a def rek mooy daal di wut ak ku ñuy wax ab trésorier, muy bàyyi comme ni ko waxee ak sëñ Alaaji Fall. Ñoom laa ci njëkk a waxtaanal, ñoom itam ñu daal di ma ci jàppale lool, nga xam ne yoral ñu bolog yi, luñ jaay dem werte, ku soxla dem jëli. Foofu nag ci liggéey bi la tàmbalee. Sëñ Xaasim Sarr mi ci la ñëwee dugg ci liggéey bi, ak ku ñuy wax sëñ Fallou Diop ñoo ci njëkk a dugg, ak ku ñuy wax soxna Aminata Diop Dogo, te léegi mu nekk Sénégal, ñu ko ñaanal tawfeex. Ñooñu mën naa wax ne ñoo ci njëkk a engagé wu ci liggéey bi. Daal di ma koy commencé di ma ko yombal nag, wax dëgg Yàlla, ñuy jël ay bolok dem di wecceeku ba yàgg ku ñëw soxna Batoor Gueye ñëw ak mboolem ñi, ak sëñ Mandiaye Baye Fall ak sëñ Modou Diop Gueye mi ci ligne bi, ak muy dox ndànk-ndànk, ñuy dem ñuy dabe di liggéey bi gën di yaatu ci Libreville. Ba mu yàgg nag mu commencé dem ci province yi. Province yi tamit ñu ci demee comme noonu ñu ko waxee rek, mu daal ñu daal di mu dem muy la ñu ànd fa sëñ Cheikh Diop, bu yàgg mu dem Moanda ànd fa sëñ Modou Lamine Thiam, tey suñu làmp nekk fa. Ba mu yàgg mu dem Port-Gentil ànd fa sëñ Xaadim Seck, sëñ Xaadim Dieye ak sëñ Abdoul Khadir.
Noonu daal liggéey bi commencé di yaatu ndànk-ndànk ba mu yàgg itam ñu dem ba yàgg ñu dugg social bi itam. Ku ñuy wax soxna Magar gi engagé wu ci, ànd ko ku ñuy wax soxna Maam Say, ñuy commencé di dox ndànk-ndànk, liggéey bi di dox di yaatu ba mu yàgg mu dem Franceville, sëñ Modou Gadiaga moom ñu nekk ci ligne bi tey engagé wu ci, ànd ko sëñ Maawa Cissé, Yàlla dogal nekkatu fi, waaye ñuy dox a dox ba mu yàgg liggéey bi daal di gën di yaatu ndànk-ndànk, comme ni ko waxee suñu xaas yi ñuy wax di Yàlla di ci jàmbaar lool. Nekkoon sama daanaka sama ginnaaw, fu ma lu ma wax mosuma ko di yàgg doon jàmbaar.
Ndeysaan.
Comme ni ma ko waxee rek, ak ku ñuy wax sëñ Modou Sarr. Noonu daal la liggéey bi tàmbalee di dugg ndànk-ndànk di dox, wax dëgg Yàlla, ba ko noonu ma wax suñ kilifa googu di sëñ Alaaji Tàkku Mbàkke, bi mu ñëwee def ci massification boo xam ne moom bu am solo la, moo xam ne daal mën nañoo wax ne liggéey bi fu mu yegg moo ko fa yeggal, wax dëgg Yàlla.
Moom laaj sëñ Tàkko.
Kon xam naa sëñ
Waaw, jërëjëf sëñ Pape Ciss. Kon mel na ni liggéey bi egsi na Gabon, dem na Moyla, dem na Moanda, dem na ci yeneen dëkk yi, Franceville ak yeneen dëkk yi. Kon léegi mu ngi na tas ci diwaanu Gabon. Jamono boobu sa diggante ak Sénégal, maanaam Touba ci kanam Sénégal, nan la demoon? Ndax Pape Ciss, man dama ñëw fekk ko ci coordonnateur diaspora, muy koo xam ne vraiment ku actif, ku am yitte loolu sax. Mun naa ci wax ne man bi ma dugg see ci diaspora bi 2017 2018, yow yaay ki ma njëkk a recommandé ak sëñ Abou Bousso, sëñ Fallou Bousso mais président commission scientifique et culturelle, ngir mu dugal ma foofu ci commission boobu. Grâce ak sa recommandation, vraiment ma koy reconnaître, di la ci remercier bu baax a baax. Mu nekk première commission maire boo xam ne nekk na ci Touba ci kanam, ma dugg ci grâce ak yow, yaa ma recommandé ak moom. Sa diggante ak Sénégal nan la demee woon ci wàll woowu liggéey bi?
Waaw, sama digg Yàlla dafa doon jógee rek, xañ na kon ni ma doon doxee ak ñi ma ko àndaloon rek, ñu tàmbalee sëriñ Abibu, wax dëgg Yàlla, ndax moom itam Yàlla dafa xamoon nañ ko lu ko jiitu. Waaye wax dëgg Yàlla ak sëñ Tàkko mi nag moom gën ma caa dëgëral nag, wax ne moom ñu bari gën a maa xam sax li ma naan tooñee sax, fu ñu ma gis naan Pape Ciss moom day wax xalaatam, ba am sëñ Tàkko fu ma gis day reeral naan mbaa wax la sa xalaat. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo ma gën a ci gën ma ci xam.
Sama xalaat laay wax képp.
Nga wax sëñ Mbacke, sëñ Mbacke Omar rek, ñoom sëñ Fallou Bousso noonu nga waxee, ñoom ñëpp ñu ànd liggéey yàgg, ñu nit ñu baax daal, ba ci yow mi itam wax dëgg Yàlla. Ba mu yàgg ñu dox ko sëñ Modou Atta Seck ñoom ak sëñ Abdoulaye Amar, ñooñu bokk ci nag ñu gën a dëgëral nag, ñu gën a am fit nag. Ba mu yàgg nag liggéey bi xam nga ñu gën a yaatu, yàgg sëñ Amadou Bousso moom itam ñu ngi koy siyaar au passage ak sëñ Modou Seck, ñoom itam ñu xalaat ne sous commission Afrique bi dox kat war nañ ko mën a dénk sëñ Pape Ciss. Xam naa nag loolu bokk na ci li nga xam ne moo xañ ne moo ma gën a kii. May dox ba mu yàgg Sëñ Mbacke Mara.
Dañu ñëw ci loolu sax. Dañ ciy ñëw, ndax bu ñu xoolee sa diggante ak Touba ci kanam, déjà yow yaay coordonnateur bu Gabon, nekk ci diaspora bi. Liggéey bu am solo amoon fi, muy lu mel ni bi ñu créé lii di diaspora bi, ñu dénk la li nga xam ne mooy continent bu Afrique. Bëggoon naa xam ndax continent bu Afrique lañ la dénk rek nga yemoon ci, waaye ak yan commission nga bokkoon ci Sénégal, maanaam ci Touba ca kanam au niveau national, yan commission nga nekkoon ginnaaw commission relation extérieure bi?
Waaw, jërëjëf. Commission bi ñu njëkkoon ginnaaw coordonnateur, ñu ngi bokkoon ci commission discipline et programme, bokkoon nañ ci booba, Yàlla dogal egsi ko. Ba mu yàgg ñu sëñ Mbacke Mara moo def recommandation ne Pape Ciss dama ko soxla ci finance. Léegi nag foofu la ñu jógee yóbbu nu finance, ñu yóbboo finance ba tey ji maa nga fa. Ba mu yàgg ñu taxawal session de bi taxawal session de fonds itam, maanaam muy saytu koppar yi dugg jóge ci Afrique, ñu dénk ma lépp loo xam ne si maanaam mooy versement bu jox boo xam ne jóge na ci Afrique, ba tey ji ñu dénk ma ko. Léegi ma ànd ko sëñ Abdoulaye Lo, ba mu yàgg ñu dénk ko sëñ Xaadim bi, ñu ànd ko yàlla fa sax comme jotaay bi ni ko suivre. Noonu la dem ba mu yàgg itam ñu boolewaat ñu dugalaat ñu commission asa. Ba mu yàgg itam ñu moom daal ba mu yàgg itam encore ñu dugalaat ñu ci beneen commission kii, fàtte naa tur wa de. Commission yi daal mujj na bari ba fi mu nekk nii, xam naa lu ma lim dana bari, waaye nag dama mujj Bari nañ.
Bari nañ, waaw. Woon, waaw. Communication dafa naa mos nga fa nekk.
Waaw, communication.
Waaw, même si diaspora bi.
bokkoon nañu commission membre Commission carte membre, massification, suivi, moom daal mën naa fa daanaka commission yi ci ëpp.
Ok.
Ñu nekk fa di ànd jox ko yitte lool nag, wax dëgg Yàlla, bokk na ci xañ na li taxoon moom jox ko yitte, nga xam ne guddeeg bëccëg mujjoon na sax ñu naa ma yow ni ngay utiliser WhatsApp daa ëpp, te boobu xamuñu ne Touba ca kanam moo tax.
Ah, jërëjëf sëñ Pape. Kon loolu li ñu ciy jàngate rek mooy talent yu bari daje na ci yow, ndax benn mooy doon membre wu Touba ca kanam doyoon na ndomba tànk, nekk coordonnateur général doyoon na, doon kenn ci ki njëkk a jiite wala ki jiite continent bu Afrique, loolu tam nekkaat ndomba tànk bu am solo. Bëggoon naa xam bi nga jiitee Afrique, nan nga doon liggéey ak ñi nga xam ne ñooy coordonnateurs yi?
Waaw, bi ñu jiite Afrique moom, ni ñu doon liggéey coordonnateur yi mooy di leen déglu guddeeg bëccëg. Yàlla dogal na ba léegi sax ci lañ am ñoom contact, daanaka ba fi mu nekk nii am na ñoo xam dañ ma ci contacté di ma ci laaj loo xam ne sax dama leen di orienté waat ci ñi ko yor, sëñ Xaadim Thian mi ko yor léegi, maa ngi ko ziar au passage. Nga xam ne ba ku ko joxoñee guddeeg bëccëg yëpp dañu daan woo, maanaam jëm ci commande yeeg ak nu ñuy def ba doxal liggéey beeg Ak nuñ koy ni ñuy def ba massifier ko, ak maanaam daal ak bépp jafe-jafe bu ñu am, dañ ma daan contact, dañ ma ci contacté ba léeg-léeg sax ñu laaj la ci loo xam ne sax yow daf lay xaw a dépassé. Waaye wax dëgg Yàlla daal noonu lañ doon liggéey ak ñoom, mooy jox leen li ci ëpp mooy yitte ju mat sëkk bu dégg bëccëg nga xam du ma déconnecté. Lu ma ci xamut tam laaj ko sëñ Abou Bousso mi ko jiite. Ah, lu ma ci jaaxal ba jaaxal ma laaj ko sëñ Abdou Fatah Guèye mi ko jiite woon, sëñ Fallou Ndiaye mi ko jiite woon jamono yooyu, ba yàgg sëñ Abdou Fatah Guèye. Kon daal xam naa noonu laa waroon doxale ak ñoom.
Pape Ciss, ginnaaw boo xamee ne jiite nga continent bu Afrique, def ci liggéey bu rafet bu am solo, ndax bi nga defee benn at, 2 at, dañoo def li ñuy wax remaniement, yeesalaat la, lan moo la jëlee ci bopp kuréel googu?
Waaw, bopp Afrique bi man maa dem ba yàgg ma delloo ko, xam ne man liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa la, waaye am na ñeneen ñoo xam ne am nañ xam-xam, te damaa jàpp ne liggéey moom kenn dafa warut a yàgg fenn, maanaam foo nekk tuuti da ngaa war a puus jox keneen ndax mu gën a dox. Loolu la tax man ma doxee at ci laa ko jébbalaat Sëñ Abo Bousso, ni ko daal wax dëgg Yàlla li ma fi jot a def daal maa ngi ñaan nga soppi beneen liggéey, bu ko defee ñoom ñu jox ko keneen ki topp ci ginnaawam. Ci noonu la demee, waaye man maa ko delloo. Te itam la jublu woon rek mooy ñu fas yéene def ko liggéey boo xam ne day nekk genre démocrate yi nga xam ne ku liggéey, boo liggéey ba toog ba kii rek jox keneen mu doxal, ndax liggéey bi xel la te ñu ëpp ay xel ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëñ Pape Ciss, loolu nekk lu am solo loo xam ne leçon la, mooy ne kenn warul rek ñu fal la dara nga toog fa doo fa jóg, waaye def benn at joxe ko ci sa teeyu bakkan vraiment ci loo xam ne laajuñ la ko. Loolu ci exemple la bokk. Ku mel ni yow, ku mel ni sëñ Cheikhouna Lo Ngabou, dañ koy remercier moom tamit vraiment ni nga def rek la def, un an la def, daal di jël liggéey bi jébalewaat ko, toppaat ci ginnaaw. Te dama daan dégg yow ngay wax naan sëñ Pape Ciss ne ci kanam di xëcc ak ne ci ginnaaw di puus laa yemale. Loolu da nga ko doon wax, mais mel na ni sa jëf jooju li nga def nii dafay firndeel ne loolu lu dëggu ci yow la. Alors sëñ Pape, kon ginnaaw loolu xam naa dañ lay bàyyi nga dallu tuuti, ñu dem seeti sëñ Xaasim Sarr. Ñoo ngi dellusiwaat ak yow nga préparel ñu ci wàllu gestion des fonds, ndax gis nañ ne yaa ngi fa def liggéey bu am solo. De un mooy sëñ Mbacké Mara, c'est pas n'importe qui. Bu demee ba ne dama solo Pape Ciss, am na lu tax mu solo la ci wàllu chiffre, ci wàllu calcul, ci wàllu lu jëm ci wàllu gestion affaire finance. Benn dinañ ci ñëw ak yow incha Allah rabbi. Deuxièmement mooy koppar yi ni nga xam ne Gabon bi mu tàmbalee ne ci Touba ci kanam ak léegi, loolu aussi nga waajal ko, ñu jéem a ñëw xool ba xam tolluwaayu Gabon ci liggéey bi. Beneen bi dinañ dellusiwaat ci yow bi nga yore liggéey bi, affaire versement yi nu doon demee incha Allah ci deuxième partie bi. Léegi dañuy dem rek seeti ki nga xam ne mooy sëñ Xaasim Sarr, nga xam ne mooy coordonnateur actuel. Loolu sax bala may jàll dama lay laaj aussi sa diggante ak sëñ Xaadim Sarr, nan la demee ba tey sëñ Xaadim Sarr nekk coordonnateur général bu Touba ca kanam Gabon?
Waaw, xam naa sëñ Mbaye Tine, bala may sor rek nga baal ma ma nuyu kilifay Gabon yi, comme sëñ Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne moo fi nekk di imam, ak sëñ Jili Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, ak sëriñ Baraka, waaye tamit di siyaar baax sëñ Masaya Fall imam, ak mboolem kilifay Gabon yi, ak sëñ Jabaay ak sëñ Cheikh Mbeng ak mboolem Gabon yi. Ba pare day na doog a ñëw ci sëñ Xaasim Sarr. Waaw, sëñ Xaasim Sarr moom Yàlla dafa dogal ñu bokkoon moom bi damaa xëy rek gis ko ci liggéey bi, maanaam ci groupe diaspora bi ci laa ko njëkk a gis. Noo gisee après ci lañ déggante, mu ne man de Gabon laa nekk, dama bëgg a jël bolok. Après ci la ñëw, après ma jox ko bolok. Noonu la tàmbalee. Bi ñuy doxee tam noonu ma ko waxee woon léegi, doxee positif bi doon dox, maanaam nga xam ne lu ma wax mu suul ko. Moo tax man bi ma doxee dox dox ba mu yàgg, bi ma Yàlla dogalee ma dem ba mu yàgg ma ñëw Sénégal, yàgg fi lool, ba mu yàgg ma ñëw Cap Vert. Après nag bi ñu ci waxtaanee, wax dëgg Yàlla ci la xel yëpp daje ne war naa mën a doxal liggéey bi. Moo tax waaye suñu Xaasim am nañ relation yu rafet, wax dëgg Yàlla nag mu ma kilifa la, wax dëgg Yàlla. Durant lu may nekk Gabon, sëñ Xaasim Sarr mosut a dem ci trésor, moom day ñëw indi bolokam, ma demal yóbbu ci Bali Seck, Bali Seck muy trésor bi, wala Alaaji, wala sëñ Mahamadan Seck. Waaye sëñ Xaasim wax dëgg Yàlla ku baax, ku doy la, ku jub la, wax dëgg Yàlla. Moom itam moo tax xel yi liggéey bi tabee ci loxoom, ñun ñëpp suñu xel dal na. Xam naa kon loolu mooy parfait bi ñu am ci diggante taalibe bi morom bi.
Jërëjëf sëriñ Pape Ciss. Kon kooku mooy sëriñ Xaadim Sarr. Kon nag ñu dalal sëñ Xaadim Sarr mi nga xam ne dégg ngeen li sëñ Pape Ciss wax ci moom. Sëñ Xaadim, salaamaaleykum. Sëñ Xaadim Sarr.
Nuyu.
Sëñ Xaadim, salaamaaleykum.
Waaw, sëriñ Mbayteen, waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Mbayteen, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziar, di ziar sëñ Pape Ciss bu baax, sunu jëwriñ. Di rafetlu kàddam yi bu baax a baax a baax, rafet na, jàmbaar jàmbaar dëgg ngi noonu sëñ Pape Ciss. Ndax jamono bi muy yor Touba ca kanam, Touba ca kanam di doog a dugg si ci Gabon, maanaam jafe woon na lool. Ndax da nga daan tàllal ticket yi sax ñu naan lii lum doon.
Waaw, yàgg na ci.
Ñu naan la lii lum doon, nga naan Touba ca kanam, ñu naan la luy Touba ca kanam. Waaw, nga nekk di expliquer, maanaam da ngay wax a wax a wax ba sonn. Bu dee koo xam ne xañ na xaw na laa ruus sax mooy jënd, waaye bu dee ñenn ñi moom daanaka da ngay wax ba sonn rek mujj bàyyi. Ci jamono yooyu ci la sëñ Pape Ciss yor Touba ca kanam di ko doxal. Ñun ñi itam ñu gis ko, xam ne bu dul dara ay taalibe Serigne Touba lañ, dëkk Touba, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa. Ñu gis luñ tudd Touba ne ca kanam. Ñu gis liggéey biñ tàmbali mu doon liggéey boo xamante ne bii bu am solo la, te ci sunu njort ñu xalaat fa mu jëm ëllëg. Ñu jàpp ne ñun daal waruñoo bàyyi kenn duñu ci jiitu. Comme ni ko sëñ Pape waxee rek, maanaam de ban ko yëgee daal liggéey bi ci lañ ñëw ne ko ñun de dañoo bëgg a dagg suñu carte de membre, daggaale aussi suñu at mi. Ci noonu lañ ne lañuy sëñ Pape puus nañu ah yow koy da ngaa war a jël bolok sax yóbbu di jaay. Ma ne ko ah sëñ bi yow mbaa loolu danaa ko man mu ma jëlal liggéey bi kat, liggéey bi sëñ Touba te ñun ñëpp ay taalibe lañ, ñëpp dañ cee war a jàpp. Mën naa ne gannaaw Yàlla daal lii moo ma dugal ci kanam.
Macha Allah, jërëjëf
ñu nekk ci di waaw.
Dégg nañ li leen dugal ci liggéey bi. Léegi nag sëñ Khadim Sarr mooy coordonnateur général bu Touba ca kanam Gabon. Sëñ Pape Ciss gis nañu taxawaay bi mu amoon ci Gabon, am ko ci Afrique, am ko ci diaspora bi, am ko ci commission finance, am ko ci massification. Dinañ ci ñëw ci diaspora bi, liggéey yoo am solo yi mu doon def. Yow yaa ngi woon ci diaspora bi, tey ñu dénk la liggéey bi nga xam ne moom mooy coordonnateur général bu Touba ca kanam Gabon. Li may njëkk a laaj mooy bi nga jotee ci liggéey bi, mooy nga nekk coordonnateur général, ndax yow kenn yaa yor liggéey wala Gabon am na bureau boo xam ne ñoom la seqal liggéey bi ci diwaanu Gabon?
Waaw, Gabon am na bureau boo xam ne ñoo seq liggéey bi. Ka ca njëkk di suñu kilifa, mën na ne mooy responsable moral bu Touba ca kanam bu Gabon, muy Baye Aliou Seck ak Baye Mahmadan Seck. Waaw, ñooñu mën na ne ñooy luy dugg ñoo koy bind, luy génn itam ñoom ñoo koy bind, te itam xaalis bi ñoo koy denc depuis ba fi Touba ca kanam tàbbee ba léegi, te dërëm mosu cee wàññeeku. Ba ca des itam muy Serigne Alhaji Fall, moom itam nekk ci wàllum trésorier bi, moom itam nekk ci jàmbaar lool. Serigne Modou Gueye mi nga xam ne ñoo war a bokk émission bi, moom itam nekk ci wàllum massification bi. Soxna Batoor Gueye moom itam mi ngi ci bureau bi, moom itam ànd ak soxna Ndey Afiye, moom itam yore wàllu coordination bu jigéen ñi. Ak Serigne Saliou Silla, moom itam féete diwaanu Montagne Sainte, moom itam mi ngi ci ànd ak sëñ Modou Gueye ci wàllu massification bi. Ak Serigne Moussa Ndiaye bi nga xam ne moo féete premier campement. Soxna Maguette Gueye moom moo féete ci wàllum social bi. Ñi ngi naka noonu ñi ngi ziare wàllu baax soxna su Daba Amar, moom itam doon jàmbaar lool ci liggéey bi, moom itam di ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ak Serigne Khadim Sëy, moom Touba Port-Gentil la nekk, moom ñoom ñoo nekk ci wàllu scientifique ak culturel bi ci bureau bi, ñoom ñoo fa nekk, ak Serigne Moustapha Fall ak Serigne Bàcci Siis mi nga xam ne rakk la ci sëñ Pape Siis mi.
Macha Allah.
Waaw, ak Serigne Ba Ibrahima Jabaay, moom itam wax dëgg Yàlla ñu ràññee ko bu baax. Yenn saa yi day ñëw sax jël ci man bolok yóbbu këram di jaay, bu jërul sax ñaare day mujj jël xaalis bi noonu joxe ko rek, ndax pëstéef ak yéene jum ci am. Moom itam ñu ngi koy nuyu de passage. Ak Serigne Pape Diop, moom itam Touba Lalala, moom itam bokk ci wàllum secrétariat bi. Ak itam bu dee ci province yi moom Serigne Modou Gadiaga moom moo fa nekk, ak soxna Ndey Afiya, moom itam moom mooy jiite coordination soxna yi, mooy soxna Ndey Afiya. Waaw, ba ca des itam ak Serigne Mouhamadou Lamine Thiam bi nekk Moanda. Ñii daal ñooy bureau bi nga xamante ne bi, ak Serigne Bassirou Diouf OM. Ñii daal ñooy bureau bi nga xamante ne bi ñoom ñoo composé Touba ca kanam ci jamono yi ñu nekk. Di ko doxal nag doxin bu am solo, nga xam ne wax dëgg Yàlla amuñu benn jafe-jafe. Lépp lu ñëw rek dañ koy teg ci biir waxtaane ko ba maanaam juboo ci. Sëñ Pape Ciss nag moom lañ dénk communication bi ci Touba ca kanam Gabon.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, lii daal mooy bureau bi nga xam ne moom moo composé jamono ji Touba ca kanam bu nekk Gabon.
Jërëjëf sëriñ Xaasim Sarr. Mu mel ni indil nañu bureau bi nga xam ne moom moo nekk fi nga xam ne mooy Gabon. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci ni mu ko indee. Loolu di wane rek ne Gabon, non seulement ci wàllu liggéey bi dinañ ci ñëw, waaye ci wàllu structuration, dégg ngeen ni ñu tëggee seen bureau bi. Mën naa ne li ëpp ci commission wala sous commission yi am ci diaspora bi yépp am na foofu ci diwaanu Gabon. Loolu nekk nag organisation bu jaay doon boo xam ne xam naa loxo sëñ Pape Ciss génnu ci, ndax yéen a ko ànd ak moom. Ginnaaw bu loolu amee, bëggoon nañu xam Touba ci kanam Ndax daj na fépp ci Gabon wala am na ay île wala ay zone wala ay région yoo xam ne Touba ca kanam yëgg ko fa ci Gabon?
Waaw, loolu nag bu amee itam xam naa ne bariwut, ndax daf ci am zone yoo xamante ne bii maanaam Sénégalais yi bariwul fa aussi, rawatina taalibe yi daanaka ba, ndax Sénégal yi ñu ci bari daanaka ci biir capitale bi lañu ëpp lu ñuy nekk, wala deuxième capitale bi wala troisième capitale, te mën na ne ba ñeenti province wala ñeenti wala juróom benn province yi ñu gën a xam ci Gabon, maanaam Touba ca kanam yegg na fa. Ndax boo génnee première capitale bi di Libreville, maanaam Libreville, Port-Gentil, Moanda, Franceville, Oyem ak Makokou ak Mouila. Yii mooy province yi nga xamante ne daanaka bokk na ci dëkk yi gën a mag ci Gabon, te yii yëpp Touba ca kanam egg na fa.
Macha Allah.
Am nañ fa ay représentants yoo xam ne chaque weer ñi ngi liggéey la fa nekk ak Lambaréné. Lambaréné ñi ngi nuyu bu baax de passage Serigne Mourtala Niass bi nga xam ne moo ñu fa teewal. Ñu ngi koy nuyu bu baax ba ci Lambaréné am nañu fa représentant di Serigne Mourtala Niass. Moom daal li ëpp daal ci province yi nekk ci Gabon, dëkk yi ci gën a mag daal moom mën nañ ne Touba ci kanam yegg na fa.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khassim Sarr. Ni mu ko waxee mooy dëkk yi ëpp ci Gabon, Touba ci kanam yegg na fa. Ñu jaajëfal mbokk yooyu. Léegi nag li ñuy wax laaj mooy ginnaaw boo xamee ne Touba ci kanam yegg na foofu ci diwaanu Gabon, mooy yaatu na ci lool. Dafa am nag bis bu mag boo xam ne dañ ko dëgmal, mooy bisu lan? Mooy bisu karawaan bi nga xam ne le 7 août lay tàmbali ba le 13 jàpp le 14. Touba ca kanam nekk ci Gabon. Bis bu rëy war a am Gabon. Ki tax ñuy liggéey Touba ci boppam muy Cheikhul Khadim ñëwoon ci barab boobu def fi at yi mu fi def, mu bokk ci barab yi nga xam ne ci diaspora bi is maanaam relation ak Touba, relation ak yoonu murit, moom li nekk diggante Gabon ak yoonu murit amul benn réew bu mu nekk ci diwaanu diaspora bi. Tey bis bii nu jëg dëgmal, amoon ngeen yéene yi lu mel ni Gabon man ci am benn journée boo xam ne spécial Touba ca kanam lay doon, ngir lan jéemoon yaatal liggéey bi. Loolu ginnaaw boo xamee ne xataayu jamono ji ak it tolluwaayu liggéey bi tax na ba mu jeewul jàppandi, yan pexe ngeen teg ak yan xalaat, yan stratégie ngeen teg ba bu bis bi ñëwee, karawaan bi ñëwee, ngeen fexe ba ñëpp mën a xam Touba ca kanam Nourou Darayni? Benn loolu benn laaj la. Ñaareel bi mooy diggante Touba ca kanam Gabon ak daayira yi nan la demee?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbayteen. Xanaa di wax rek comme noonu nga ko waxee, karawaan bi nga xamante ne mooy karawaan sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon, nga xam ne mi ngi war a am ci le 7 bi nu jëm ba le 14. Xam ne ay kilifa yu mag yoo xamante ne ñoo war a jógee Sénégal ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassirou, yàlla na fi yàgg te wér, war a ñëw ànd ak ñun liggéey bi ngir jëmmal nekkin wi nga xamante ne bi ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon na ko fi, te mu doon loo xam ne du raaf ba àdduna ji tukki, ñu war di ko topp nag, di ko xeeñcu ngir gën a yeesal sunu pas-pas ci loola. Loola daanaka moom mooy karawaan bi, ndax Mayumba tolloon na ay jamono yoo xamante ni dem fa xawoon naa jafe lool, waaye léegi suñu borom def na ci tawféex ba bi karawaan bi ñëwee, nit ñaa ngi def ay oto di àndandoo di dem di siyaare ji, di gën a jaxase relation bi am diggante Gabon ak Sénégal, rawatina ci autorité yi ak autorité locales yi nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Mayumba. Ba démb rek yaakaar naa ne jëwriñ ñoom ña nga fa woon, maire bi dalal leen ba mu doon loo xam ne daal wax dëgg yàlla dañuy ñaan mu continuer nii ba bépp barab boo xam ne ku
Allo, waaw, mel na allo, allo, sëñ Xaasim.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, sëñ Modou.
Waaw, sëñ bi, ñu jaar bu baax a baax.
Sëñ Modou, ñu ngi lay ziar.
Waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax retardement bi.
Ñoo ngi lay dalal ci Bichri TV ci suñu émission bu mag bi nga xam ne mooy soññee ak yaatal. Tey nag ñu ñëw Gabon, fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne mooy Touba ca kanam. Nga nuyoon teg askan wi, wax ñu ban province nga nekk ak it liggéeyu Touba ca kanam Nourou Darayni ci province bi nga nekk fan la toll.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk daayira bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Waa daayira bi ñu leen di siyaare bu baax, di rafetlu émission bi ngir yaatal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ñu ngi tudd Modou Daaru Muxti di Franceville.
Diggante Libreville capitale bi war a toll ci 727 kilomètres wala 730 kilomètres à peu près. Fii nag biñ fi ñëwee wax fekk nañ suñ mbokki taalibe yoo xamante ne ñoom lañ fekk ñu nekkoon ci liggéey bi, ñu ñëw nekkoon ak ñoom. Ñuy jëwriñ ji ne Baye Mao Cissé moo ñu dalal fii. Biñ dikkee itam liggéey bi bi muy doog dugg fii boobu maa yomb la demoon, bi mu ñëw indaale boole gi Touba ci kanam. Biñ dikkee it jox ko ñenn ci suñu mbokki taalibe yi ñu àndandoo dem di liggéey bi. Bi Yàlla dogal suñ jëwriñ ñu nekk fi ba suñu borom def mu war a wàññi ko Sénégal, mu bàyyi woon liggéey bi ci suñu loxo. Ginnaaw bi it sëñ Pape Ciss ak sëñ Xaasim Sarr jotaat sëñ ñaan xamal ñu bëggee liggéey bi yaatoo, ñu itam ñu jaajuwaat ci bu baax a baax a baax, yeesalaat ci suñ pas-pas. Foofu daal lañ ci toll ba Yàlla def am na soxna su nekk bu nekk loolu fii, xam ne jamono yooyu mi ngi nekkoon daal, ñu koy wax soxna Ndeye Afia. Bi mu njëkkee aw ñu ci liggéey bi taxawaayu wàllu jigéen ñi. Soxna yi wax dëgg Yàlla fekk na fi ay soxna, waaye bi mu ñëwee am na pastéefam ak njàmbaar wax dëgg Yàlla ba dañoo mujj jël bolog yi féetale ko, nga xam bu waree xew amee moom mooy yor bolog yi di wër di ko jaay. Xam naa bu duggee dina gën a leeralal ab liggéeyam. Foofu daal moom lañ tollagoon, xam naa ñu nekk ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou, kon loolu lu am solo la. Ginnaaw boo xamee ne gis nañ ne liggéey bi am na ñoo ko àndal, surtout soxna yi, bëggoon nañu xam ndax ville bi nga nekk am na daayira sëñ Touba wala déet. Su amee daayira, seen diggante ak waa daayira bi nan la demee?
Waaw, am na daayira bi ñu nekk nii, Yàlla def na ne man sax lan noome jëwriñ ji. Ginnaaw bu suñ maaw si suñu jëwriñ ji demee Sénégal, bu fekk ma Sénégal ci la waa daayira bi waxtaanee daal ne daayira mun na ñàkk njiit nag, nekkuma fi woon, Yàlla def ñu ne moo leen bëggoon nga jiitu liggéey bi. Àndandoo ko mbokki taalibe bi fi nekk, daayira bi daayira France bi Touba Gabon, ñu jokk ci daayira bi nekk Libreville, bokk suñ Xaasim Saar ñoom. Buñ naan def buñ dajalee addiya ba mu war a dem Touba, dañ koy yóbbante mu ñëw foofa. Bu Yàlla defee ñenn ci membre daayira bi dem Touba, àndandoo ña fa nekk ànd dem yóbbu daal jébbale ko. Yàlla def ñu nekk ci loolu ba Yàlla def ñu jël fi kër baay àggale ko foofu la nekk di daayira bu suñu joon Yàlla tey ji. Xam naa sax am na yeneen ñu war a waxaat, waaye ñu xaar ba kàddu gi tàbb bi ñu gën a continuer incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou Guèye, xam naa dañu lay bàyyi delluwaat nag ci Ki nga xam ne Sëñ Modou Gadiaga, waaw, ok, Sëriñ Modou Gadiaga, ñu ngi lay ziar.
Sëriñ Modou Gadiaga. Sëriñ Modou
Xam naa sëñ Modou Guèye bi may xaar te ñëwagul, moo tax may jaawale sant yi. Sëñ Modou Gadiaga, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dañuy delluwaat rek fële ci ki nga xam ne mooy sëriñ Pape Ciss bu Gabon, moom it ñu ñëw ak moom nag ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci diaspora bi. Sëñ Pape Ciss, gis nañ ne bi nga nekkee ci diaspora bi, sous commission yu bari yaa ngi ci woon. Yaa ngi woon ci sous commission scientifique et culturelle, nekkoon ci sous commission suivi ak évaluation, nekkoon ci sous commission massification boobu Abdoulaye Amar moo ko jiitee, waaye itam suivi bi moo daan sekk boobu moo ko jiitee, scientifique bi boobu ñun ñii ñoom ñoo ko yore woon. Nga bokk ci ñi nga xam ne njëkk ngaa xalaat ne am na lu ñu war a mën a jàppe ci lu mel noonu, ginnaaw boo xamee ne jotaay yi ñu doon amal, waxtaan yi ak soññe yi doon na am, waaye itam lu mel ni lii di sous commission programme ak discipline, moom tamit mu nekkoon sous commission bu am solo. Sa diggante ak sous commission yi, lan moo waraloon Pape Ciss commission yi newoon diaspora bi yëpp mu nekkoon ci biir, Pape Ciss moom moo doon sàkku pour ne ci, wala efficacité bi nga gis ci moom moo tax ñu ne ko dugal ci commission yooyu?
Waaw, jërëjëf sëñ Baytan. Xam naa ne damay jéglu rek ci am lu ma leeral foofu tuuti rek ci province yi Gabon yi bala ma ñëw foofu, ndax dafa am turu rëy boo xam ne dafa ne Gabon te taxu ko kii noonu ci liggéey bi, muy dëkk bu ñuy wax Mayumba, muy Mayombe. Ñu bari xam ko ci Mayombe. Yàlla dafa dogal, waaw, dafa rëy lool nag, ñu bari xam ko, te Yàlla dogal na mu néew ay nit lool, surtout nag ay murit. Murit moom yaakaar naa ne bëriwul ba tax na liggéey moom dugg fa, waaye nag ñàkkum ñàkk ay murit xaj na moo tax daanaka ak sore gum sore Libreville bi nga xam ne 800 et quelques kilomètres la, xam naa loolu moo tax. Kon loolu laa doon leeral ci ne benn province moo daal la lañ xam ne liggéey bi dugg fa, muy Mayumba, te néew gum néew ay murit moo tax. Kon ñu ngi ñëw ci laaj bi, mooy li waraloon commission yi dugg.
Loolu am na solo.
Commission yi nag li ko waral, man wax dëgg Yàlla dama daan jékki-jékki rek ñu jël ma suuf ne ma dañoo bëgg nga ànd ci liggéeyu telle commission comme discipline booba. Noonu lañ def dugal ma ci.
Mu mën a doon rek dañ may contacter, dama bëgg ñu ànd ci liggéey. Waaye nag la ma yaakaar moo ko waral mooy moom kii bi ak actif gu ma actif woon, ndax xam nga liggéey bi dafa laaj ni ko sëñ Muntaxa doon waxee, ñun booba dégguñu fi muy waxee, moom naan yitte ju rëy la laaj, ñun booba xamuñu yitte ji muy wax, waaye ndekete dem nañ ba mu yàgg ñu xam ne yitte ji lay wax mooy moom il faut nga jox yitte bu baax. Waaye nag boo dañ ko joxoon yitte xam ne bu dégg bëccëg daanaka dañuy ne ci WhatsApp bi ba léeg-léeg sax suñu soxla dañuy mere, te loolu li may wax yaakaar nañ xam nga ci dara. Loolu nag xam na moo waraloon ñu doon sàkk ñu dugg ci commission yi, waaye yaakaar naa loolu dong la daal.
Est-ce que nekkul ne damay wax sama xalaat képp, foog loo ne wax sa xalaat képp jooju saa su ne, est-ce que loolu tax gars yi dugal la ci groupe yi? Parce que nag groupe WhatsApp moom il faut ngay wax mbaa du animé. Est-ce que du wax sa xalaat gi lañ gisoon ne ah da nga koy def foo nekk, loolu moo tax ñu dugal la ci groupe yi?
Waaw, wax sa xalaat boobu de mu xam naa bokk na ci, ndax wax dëgg Yàlla wax sa xalaat boobu mos na maa jural sax ba ay menaces, ndax wax dëgg Yàlla moom mos nañu wax suñu xalaat boo xam ne xëy na am na kilifa koo xam ne sax mujj na dema ci indi ay problème, waaye nag ah dañ ko daa mujj jàll rek, ndax xam nañ Touba Ca Kanam noonu lay dox, ñëpp dañuy wax seen xalaat, lu métti li ma xalaat dama koy wax moom, noonu la ma Yàlla bindee. Waaw, xam naa itam loolu moo xorom woon ci nit ñi xaj na bañ may bëgg a dugal ci groupe rek. Bismillah. Daa mel ni déggante bi daa des. Daa mel ni déggatuma.
Mel déggante bi dafa xaw a des de.
Mais bu fekkee man maa yoo xam mel ni yow yaa xew day wax.
Waaw, kon ñu ngi waajal rek fas yéene dalal ki nga xam ne mooy soxna Ndeye Afia, nga xam ne soxna yi mooy kii saytu liggéey bu am solo. Ndeye Afia, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, ku baax, maa ngi ziar.
Waaw, maa ngi tudd Mbaye Tène, maa ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di la jaajëfal. Bëggoon la laaj soxna yi Touba ca kanam Gabon nan lañ taxawee ci liggéeyu Touba ca kanam?
Maa ngi dellu ziar bu baax a baax te am contentement dal ci émission bi. Waaw, ni ñu taxawee mooy am Pastef rek ak am yéene liggéey Sëñ Touba. Daanaka bëriwuñu, Yàlla bëriwuñu, waaye Pastef bi rek macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Maanaam kii bi mbooloo bi demeewu ko noonu daal, waaye wax dëgg Yàlla yéene bi ak njàmbaarte gi daal ak jom ji, wax dëgg Yàlla moo fi ëpp que mbooloo mi.
Macha Allah. Léegi bu ñu bëggoon xam ndax Gabon am na ay daayira Soxna Jaara foofu ci diwaanu Gabon?
Déedéet, amagul nag ay daayira Soxna Jaara. Waaw, daayira Touba Franceville rek la amagum, daayira Serigne Touba, mais amagul daayira Maam Jaara. Ay nag am nañ yéene fii ni nekk ci Franceville, ñun fi ñu nekk ci Franceville nii amul daayira Jaara. Xanaa Libreville moom amul, Franceville moom amagul daayira Soxna Jaara.
Waaw, léegi ndax yaa ngi siiwa Touba ci kanam? Ndax bu ñu xoolee fii nga xam ne mooy Sénégal di Touba, soxna yi ñoo man ci Touba ca kanam. Yow nag ne nga foofu barewuñ, waaye Pastef bi moom macha Allah. Nan ngeen jàngate loolu? Liggéey Touba ci kanam jigéen ñee ci man.
Dégguma ku baax ki, dégguma.
Ma ne Touba ca kanam fii ci Sénégal, ci diaspora bi, jigéen ñi ñoo man ci Touba ca kanam. Yow nee nga bariwu leen, waaye Pastef bi moom macha Allah. Loolu ndax yéen yegg si na Gabon, jàmbaaru jigéen ñooñu?
Waaw, wax dëgg Yàlla yegg si na Gabon, ndax jigéen ñi fii moom macha Allah. Te li ma gën a yéem ci mbir mi mooy maanaam ñi ciy yëngu daanaka daal ci beneen wàll la ñuy bokk. Maanaam Gabonais yi sax dañuy naan bu ñu bëgg ku leen ci koo wax koo ne sëñ Touba rek, maanaam ku ci nekk dugal sa ñaq. Waaw, loolu moom ma ci gën a yéem. Maanaam sëñ Touba daal sëñ Touba ñëpp la. Daanaka ñun murid yi fii xawuñu fee takku fii ci Franceville, mais daanaka ñun bu ñu jógee rek, surtout Touba ci kanam gi, ñëpp ciy bëgg a barkeelu rek. Bu dee ah am ni mu la koy waxee Il est puissant hein, l'homme, xam nga duñ koy waxee noonu. Macha Allah, ay waaw, wax dëgg Yàlla, waaw. Waaw, te mu nekk loo xam ne nag wax dëgg Yàlla day yokku Pastef daal. Day yokku Pastef. Yow boo nekkee ci lenn, bëgg kenn, jokk ci kenn, dem ba nga xam ne moom nekku ca, gën la koo bëgg, ndax dëgg Yàlla day yokku, day am lu muy def daal.
Waaw, soxna Afia, bu ñu bëggoon xam lan ngay dénk bokk soxna yi ci Touba ca kanam, ndax xam nga ne Touba ca kanam mi ngi ci ndox mi, Touba ca kanam mi ngi ci làmp yi, Touba ca kanam mi ngi ci assainissement bi, Touba ca kanam mi ngi ci garab yi, Touba ca kanam mi ngi ci santé, Touba ca kanam mi ngi ci scientifique et culturel, Touba ca kanam mi ngi ci daara yi, Touba ca kanam mi ngi ci social. Lan ngay wax soxna yi?
Waaw, li may wax soxna yi rek mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a takku, gën a jógaat takku, wax dëgg Yàlla, te xam ne jigéen moom lu mu nekk ca kanam rek, bu soobee Yàlla, yonent bi, Yàlla def ci xéewal. Jigéen ñi wax dëgg Yàlla bu nekkee devant, waa léppay baax incha Allah. Doon ay jàmbaar rek, doon ay gaynde Serigne Touba, ay jàmbaar yi Serigne Touba, ay Serigne, wax dëgg Yàlla, comme ni ma sëñ Pape si tudde, la lion de Touba ca kanam.
Macha Allah. Ah kay, ah kay, jàmbaari Sëñ Massamba, macha Allah.
Ñoo gën a yokk rek. Waaw, gën a Waaw.
Jërëjëf soxna Afia, bég nañ ci yow, am nañu mbégte lool pour
Waaw, noonu la ma tuddee, la lion de Touba ca kanam, noonu la ma tuddee.
Jërëjëf soxna Afia, am nañu mbégte pour dalal la ci Bichri TV. Ba léegi rek ñu ngi fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi ci 94 pays di ñu suivre ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV, ñu ànd fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bu mag bi nga xam ne mooy ngontum soññee ak yaatal Touba ca kanam Nooru Daarayni. Dañuy delluwaat rek ci ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Sarr, moom dañ delluwaat ci moom. Sëñ Khadim, ginnaaw boo xamee ne nag gis nañ ne yéen a ngi waajal liggéey bu am solo bi nga xam ne moom moo jëm ci wàllu lii di caravane bi. Dañuy dellusiwaat ak Serigne Khadim Sarr ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy am ci Gabon. Sëñ Khadim, suñu bëggoon xam fi mu toll nii tey lan ngeen gën a yittewoo pour liggéey bi ne ci Touba ca kanam ci Gabon war a gën a mën a jàll seen diggante ak daayira yi wala fédération yi wala këri sëñ Touba yi, ndax taalib yi ne Gabon yépp tàbbi nañ ci liggéey ba léegi wala am nañu des ci daayira wala kuréel yi, ak it lan ngeen jàpp ne mooy mën a tax ñoo ñu tàbbi ci liggéey bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbayteen, xam naa ne Xaadim jikki ne waaye sëriñ Xaasim Sarr.
Xaasim, waaw, macha Allah.
Sëriñ Xaasim, waaw.
Xaasim Sarr, waaw.
Waaw, comme laaj, waaw, Xaasim Sarr, laaj boobu nga indi ci tolluwaay bi nga xamante ni moom lañ toll ci karawaan bi. Loolu sax moo sababoon ñu amoon yéene amal bisu Touba ci kanam bu mag boo xamante ne day bokk ci programme semaine karawaan bi. Waaye comme ni nga ko waxee léegi rek, xataay bi ak itam jamono ji ni mu xate wa tax ba loolu muntoon a antu. Waaye ba lii ñuy def nii yëpp ci loolu lay bokk rek, ci loolu lay dugg, ci yaatal googu lay dugg. Ndax itam Gabon, taalibe yi wax dëgg Yàlla, suñu borom def na ci ñoom loo xamante ni bii ak nangoo joxe. Ndax koo ci tàllal daanaka bolog rek day daal di joxe. Léegi nag des na ci dëgg-dëgg yaatal ci communication boo xamante ni bii dana dem ba yegg fépp, ba nga xamante ne bii nit ñi danañ xam, danañ gën a xam dëgg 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 dayo Touba ca kanam. Ndax am na ñoo xam ne xaj na danañ la gis nii rek joxe 200, xam ne Touba ca kanam kat loo ci def mu dem. Waaye nag engagement dëgg-dëgg bi ñu war a am, nga xam ne ñëpp dañ ci engagé wu, dagg carte de membre di joxe weer wu dee, respecté ko comme niñ ko war a defee, xaw naa des tuuti. Waaye comme nag liggéey moom noonu lay defee, loo am ren rek da nga cay jàpp te yóotu leneen. Gis nañ ne fan tolloon daaw ak daaw ji ak fi ñu toll ren, kon ay jéego am na. Li des nag mooy ñu gën a yaatal bu baax a baax. Tey ñaan nag sunu ambassadeur bi moom itam, xam naa ne xaw na fee gëj tuuti, waaye mu ñëwaat fii gën a yeesalaat, muy Serigne Tako Mbacke, Alaaji Sëñ Tako. Waaw, moom soxlawaat nañ ko fi, ndax waaw ñi ndax ñu doon sàkku sax ñi délégation bi Touba ca kanam waroon a amal fii, bu mënta ñàkk moom na ko jiite, nga xam ne bu ñëwee moom danañ ko mën a ànd ak moom mu def ci ak yaatal, defaat ci ak yaatal. Waaye Gabon daal ci dox ci fexe ban am ay mën a am bépp matériel boo xamante ne bii rek soxla nañ ko ci wàllu communication ngir waajale ko bisub Mayumba boobu, ndax am nañ bis bu rëy bu ñu war a amal fii ci Libreville, nga xam ne conférence bu rëy la boo xam ne Serigne Mouhamadou Fadel Bousso Tamba moom moo ko war a def. Loolu nag ñu di ci sensibiliser membre yi Touba ca kanam yépp, nga xam ne bu bis baa moom nañ ñëw def suñu plateau, bëgg a takk suñu ay banderole yépp, def maanaam taxawaay daal bu ñu fa jógee ak war koo ànd ak nag ñi nga xamante Ne bi ay seen télévision yu war a jóge Sénégal ñëw, bu ñëwee ñu yaatal ci bu baax ci ay plateau ak itam jataay bu nu dem daal, moo xam fii ba Lambaréné, fii ba Mayumba, fu nu dem rek ñu fexe ba am fa plateau boo xamante ni lépp rek ngir gën a yaatal Touba ca kanam. Loolu daal mooy yéene ji nga xamante ne bi ñun am nañ ko, ba foog naa ne mi ngi ci loxoy kilifa yi sunu ay doléance, te am nañ yaakaar ci ne bala ñoo yegg ci bis ba lépp dana saafaraw.
Yéen lan moo nekkoon seen ay càkkutéef ci bis boobu nga xam ne moom ngeen jëm, ngeen jàpp ne bu ngeen ko amee di ngeen mën a taxawal Touba ca kanam ba lépp mën a jàpp ne loolu moo nekkoon lan? Ndax mën nañu xam lan ngeen doon sàkku ci Touba ca kanam?
Waaw, bis ba gannaaw bi nga xamante ne bi ni délégation boobu moom xatoon na ba mëntoon a amati ndax xataayu jamono ji, sàkkuwaat nañ ñu defaral ñu lu mel ni ay banderole yoo xamante ne bi province bu ne dana mën a am benn banderole am. Yaakaar naa ñi ngi ciy liggéey sax, ndax jokkoo nañ ci waa communication, chargé de communication diaspora bi, ba yaakaar nañ ne joxoon nañ ñu sax faveur pour ñu mën a xool nu ñu koy defarale suñu bopp fii ba bala ñoo yegg ca bis ba, ndax xataay bi buñ ko bëggee defar Sénégal mën naa xaw a yàgg. Ba loolu yaakaar naa ñi ngi ciy dox, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ba ca des itam mooy ay gilet ñu fexe ba matal sunu collecteur yëpp, kenn ku nekk mën a am gilet boppam, mën a am itam badge boo xamante ni bu événement amatee, maanaam ñu taaral comme ni ñu ko defee fépp rek, nga xam ne koo ci gis du jar ngay laajte, daanaka da ngay xam ne kii moom Touba ca kanam te bologam la yor, yor gileem, yor ay badgeem. Loolu itam yaakaar naa ne kilifa yi ñi ngi ciy dox, am nañ yaakaar ne bala ñu caa yegg dana sotti. Foog naa ne bu yàggu de maa ngi ci jokkoo ak sëñ Xaadim Caan ba permettre nañu ne gilet yi moom danañ ci jot bala ñoo yegg ca bis ba. Naka noonu itam badge yi itam xamal nañu ne mën nañoo yónnee concept bi, maanaam ñun ñu defaral ko fii, te loolu moom bu ci desee foog naa ne dana mën a jàppandi incha allahu. Waaw, jàpp naa ne daal liñ tegoon seen loxo daal ñu ngi ci dox ay jéego, donte nag lépp accès gut, waaye daal am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëriñ Khadim Sarr, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Kon ñu ngi ziar bu baax sëriñ Abo Bousso mi nga xam ne mooy président commission relations extérieures, ziar bu baax sëriñ Modou Seck di premier vice président, waa ziar bu baax a baax ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikhouna Lo di deuxième vice président, ziar sëriñ Khadim Thian mi nga xam ne mooy président continent bu Afrique. Kon mel na ni yóbbante bi yegg si na. Kon yéen ñiy seetaan tey doon kilifay Touba ca kanam, waa Gabon pare nañu ci incha allah caravane bi, mais ñi ngi xaar bagage yi war a bàyyi ko Sénégal, mooy lu mel ni ay gilet, waaye lu mel ni tam concept bi nga xam ne batch lay doon, ñu war ko mën a xëy na def foofu. Waaye incha allah lépp nekk ci ndigalu sous commission communication, ginnaaw boo amee autorisation ci communication bu mag bi nga xam ne Mamadou Moustapha Mbaye moo ko jiitee. Loolu yëpp nekk yu am solo ngir lan? Ngir massifier, waaye ngir communiquer ba liggéey bi gën a yaatu ci diwaanu fi nga xam ne mooy Gabon. Xam naa kon dañuy ñëw dellusiwaat rek ci ki nga xam ne mooy sëñ Pape Ciss. Boo defee moom ñu xool nag versement yi Gabon nan lay def, ndax chaque 3 mois lay versé wala chaque 4 mois wala chaque 2 mois. Pape Ciss, d'abord li ñu njëkk laajte mooy ban système nga tegoon Gabon balaa nga fay jógee ci wàllu versement yi Touba ci kanam, ndax projet yi bari na te weer wu deewu nekk am na lu ñuy xaar. Gabon nan lay defee ay versement?
Waaw, jërëjëf sa suñu béytan. Xam naa ñu siyaare soxna Ndeye Afia, la coordinatrice, moom itam moom la Lion de Gabon, comme ni ko waxee rek.
Macha Allah, Ndeye Afia.
Kon jërëjëf ci laaj yi. Dafa mel ni moom daanaka sëñ Xaasim wax ne lépp. Xam naa it maa ngi jégul na, xam naa ne kàddu yi bu wàccee mooy doonu ngan, ndax sama yitte ju ma dab léegi, xam naa ci lay tënki kàddu yi incha allah. Léegi comme noonu nga waxee rek, versement yi moom Yàlla dafa dogal dañ doon def rek bu weer wi deewee ñu xool li fi nekk, bu matee ab lim rek ñu daal di koy versé. Yàlla dogal de premier versement bi ñu njëkk a def le 28 octobre 2016, boobu 20 000 francs lañ jotoon dajale.
20 000 francs premier
Boobu sax carte ñëw, dañ ko jaayante noonu rek 20 000 francs. Léegi nag muy sama carte moom ak ñeneen ak ñeneen, booba carte bi ñu ko doon jaayee yaakaar naa 15 000. Léegi bi premier versement bi ñu ngi ko njëkk a def le 27 janvier 2017, te booba ñu ngi versé woon 110 000. Nga xam ne booba kii bëreegul, waaye dañuy continuer rek di def noonu, lépp lu ñu dajale daal di ko yónnee, comme noonu ko sëñ Alaaji kii, noonu ko sëñ Xaasim waxee, ñi nga xam ne mooy trésorier bi di Baye Aliou Seck ak suñu Dan Seck ak sëñ Alaaji Fall, di nit ñu jub ñoo xam ne muy guddi muy bëccëg foo leen fëgg ñu leen addee jaag yi, ndax yaakaar naa bokk na ci li gën a jafe, ñu ngi leen di siyaar au passage. Waaye daal liggéey bi moom noonu la demee. Wax dëgg Yàlla, jotaay yooyu ñuy wax itam muy jotaayu daayira yi yëpp, wax dëgg Yàlla mujj na fa dugg. Man nag fi ma ci Yàlla dimbalee mooy Yàlla dafa doon daayira Touba Glace bi ma bokkoon ak Batavia, damaa nekkoon ci wàllu bind ma, nga xam ne bi liggéey bi ñëwee dafa yomb ci man lool.
Waaye noonu ma ko waxee, sëñ Xaadim Sarr nekkal ci Amadou Kointe moom itam ñu ànd liggéey bi daal. Waaye amuñu woon benn jafe-jafe ba tax addi ni ñu ko doon dajale di ko yónnee, wax dëgg Yàlla amul woon benn jafe-jafe. Xam naa daal sëñ Mbayte, dafa mel ni laaj yi moom leer na, sëñ Xaadim dana mën a tontu lépp. Xam naa mooy jégglu dog ngànt rek.
Waa, balaa ngay dem dernier, avant dernière question bi rek, bëggoon nañu xam 2016 ba 2022, ba 2022 fi ñu toll nii, wala 2016 2021, ñaata ci wàllu koppar la Touba ci kanam Gabon dugal ci gafaka Touba ci kanam à peu près, xayma? Xëy na bu exact rek, xayma.
Xayma, ah, loolu moom xam naa ne moom pour ma bañ a juum moom, xam naa est-ce que du ma ko xoolaat bu baax na. Xam naa ne moom première année moom 5 millions et quelque lañu versé.
Première année 5 millions.
Première année bi 3 millions et quelque. Non, damaa jaawale. Première année 3 millions et quelque lañu ba ca topp 5 millions et quelque. Xam naa ne waaye nag damay bañ a wax ab chiffre muy kii, ndax xam nga mbirum chiffre dafa xaw a doy waar comme ni ngeen koy waxee yeneen intellectuel. Waaye daal xam naa daal boobu wax dëgg Yàlla mucc na yëpp daal. Doon na noonu ko suñu
Versement bi ngeen mujjee versé ci ñaata lay toll?
Mujjee versé nekk ni lii de kii bàyyi mu xel di wax dëgg Yàlla, xam naa il faut ma duggaat ci kii bi xool ko.
Duggaat ci kii bi xool ko.
Di juum.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape Ciss bu Gabon. Kon xam naa ko mel na ni yitte dam na la, dañ lay daal di yeewi foofu rek. Lan ngay tàggatoo mbokku taalibe bi, sa mbokku diaspora bi ak biir réew mi ak bitim réew, rawatina ku mel ni sëñ Ibrahima Amar, ñu ngi koy ziar. Lan ban message ngay lancé Touba ca kanam Nourou Darayni diaspora bi, mais Touba ca kanam ci biir réew mi ak bitim réew, ban message ngay lancé membre Touba ca kanam yi?
Waaw, xam naa li bi ci jiitu daal mooy ñu gën a jaajuwaat rek, gën a góorgóorlu ci liggéey bi, waaye itam nag gën a wax itam waa Touba ca kanam gën a bàyyi xel bu baax nag membre Touba ca kanam yi xam ne surtout ñu ne ci diaspora, ñu leen di gën di bàyyi xel bu baax ci lépp loo xam ne seen jafe-jafe la, moo xam lu jëm ci liggéey bi la, moo xam seen jafe-jafe bopp itam. Ndax léeg-léeg itam mbokk ci Touba ca kanam wax dëgg Yàlla yitte woon dimbal te xaj na du ko mën a wax wala dara, doonte social mi góorgóorlu boo ñu bàyyi leen ci xel ci côté yooyu yëpp daal. Ba pare itam fexe ba képp ku ci bokk daal lépp lu waaye wut ko ci biir Touba ca kanam ba pare. Te itam ñu loolu daal xam naa mooy li am la ci wax, te wax itam ñu gën a jàppalante daal ci liggéey bi tam yëpp côté. Loolu xam naa mooy kàddu yi ci siyaar nag bu baax sëñ tàkkoo sëñ Abibu, di leen jaajëfal bu baax nag.
Jërëjëf. Kon mu nekkoon sëñ Pape Ciss bu Gabon, nekkoon premier coordonnateur général bu Gabon, nekkoon président continent bu Afrique, nekk membre gestion des fonds, membre sous commission ASA, membre commission bi nga xam ne mooy commission des finances, waaye itam nekkaat keneen ci liggéey bu am solo bi ci diaspora bi. Sëñ Pape, dañ lay sant di la gërëm. Mu nekkaat membre sous commission massification bu diaspora bi, waaye nekkaat tamit ci yeneen banqaas yoo xam ne macha Allah. Xam naa kon dañ lay yeewi rek Pape ci jotaay bi di wax ne ñu ngi lay ñaanal jàmm fi nga nekk jamono yi ci Cap-Vert, Yàlla defal la fa jàmm ak xéewal ak barke ci barke sëñ Massamba. Di ziar baax sëñ Blat Amar, waaye ziar baax soxna Maguette Ngiraan ak mboolem waa Cap-Vert yëpp, ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal. Kon dañuy dellusiwaat rek ak sëriñ Modou Gadiaga. Sëñ Modou, ginnaaw boo dégloo sëñ Pape Ciss, liggéey bu am solo bi nga xam ne leeral na ko ci lu jëm ci wàllu Gabon, yow province bi nga nekk, Touba ci kanam, nan ngeen taxawee ci barab boobu?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ bi, xanaa ñu siyaar waat baax rek tey siyaare sëñ Pape Ciss moom muy génn, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaayu Touba ci kanam, ndax Yàlla buñ ci amee, buñ ci gënee dolli, ginnaaw Yàlla moom la jaar ak sëñ Sarr ak Baye Alaaji Baye Alioune Seck. Fu mu toll ñu ngi ñuy soññi, di ñu laaj ndax bolok yi ngeen yor jeex na, bu jeexee ñu yónni ñuy bolok. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax. Bu loolu jàllee, fii moom comme ni ma la waxee rek, mbooloo mi fi nekk, soxna Ndeye Afia leer la ko. Wax dëgg Yàlla boo xoolee membre ay rek bi nga xam ne ñoo assuré 15, ndax France wi la dëkk la bu si, waaye bu soree sore sore Libreville la 700 et quelques kilomètres, parce que 800 mille sore na lool. Te mbooloo mi fi nekk itam, wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ne takku nañ ngir liggéey bëriwul, waaye am nañ def lool. Touba ci kanam yi ni ñu ci adiyee tëkkuñu ko ca 12 000 par fin du mois. Bu doon loolu yaakaar naa ne dina xaw, waaye ñun ni ñuy joxe addiye rek noonu la ñuy joxe Touba ci kanam. Saa si Yàlla defee ñu daje daayira rek, buñ tegee carnet daayira bi dañuy teg bolok Touba ci kanam bi. Ku joxe addiye it boo ko poos ma tey dagg, buñ demee 2 weer wala 3 weer, 2 semaine wala 3 semaine balaa weer wee jeex, lu jot dajaloo ñu envoyé ko sëñ Alaaji Fall bi nekk trésorier bi, bu daati jaajuwaat. Noonu lañ koy Yàlla def na it ñu ci dimbale, ndax comme ni ko soxna yaa fee waxee, léeg-léeg nit dagg te boo ko xoolee daa nekk sax musta ñëw Sénégal wala daa dégg turu Sëñ Tuubaa rek, waaye moo siiw suuf boo xam te ne fépp lañ ko xamee.
Ba tax na mbokk taalibe bi ñu nekk ndool fii ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi, ndax Yàlla def na ne parce que biñ ci am bu ko raw sax ñoom moom ci am. Yàlla daal dogal jiitu mënta ñàkk rek ñu teg ma fi, waaye man naa am sax liggéey bi may liggéey, ñu nekk ci daayira bi ñuy liggéey liggéey bu raw bi may liggéey. Ba tax na ñu ngi ñaan suñu gën ñokk rek ak ñu sant waa Libreville nga xam ne fu ñu toll ñu ngi ñuy soññ ba ñuy góorgóorlu ba buñ jaayee ren ñaari bolok, bu déwénee ñu mën a jaay ñeent bu muy yokk. Loolu daal lañ ñaan Yàlla. Wax dëgg Yàlla bolok yi fi ñëwagul itam saa su buñ duggee weer bala ngaa dugg ñaari weer bolok ñu yóbbante xaaraat yeneen. Foofu daal lañ toll woon ci liggéey bi fii.
Sëriñ Modou Gadiaga, ginnaaw bu ñu la ziyaare waatee, ndokkeel la, jaajëfal la ci taxawaay bu am solo boobu, ndax lan mooy seen ay jafe-jafe yéen waa Franceville?
Waa Franceville de xanaa comme ni ko suñu Xaasim Sarr waxee rek, ñu nit loolu lañ ko waxee, ndax boo taxawee di tàll ay bolok Touba ci kanam, mën naa am ki nga koy expliquer bu mën naa bañ a am lu ko leer, waaye fekkoon am nga sile boo xamante ne message bi nga war a jàllale lépp bind nga ko ci mbubb mi nga sol, boo ko romboon jàll sax bu xoolee mbubb mi nga sol xam lii lan moo lan lay wundu. Bu nekkee ab sénégalais doonte du murit sax, bu amee yéene liggéey Sëñ Tuubaa dina la woo jox. Waaye bu dul loolu événement bu amee mbooloo mi bari woon fii, buñ bëggee organiser ñii ñëw day xaw a jafe. Loolu nga bëgg ko booleeg bolog yi Touba ci kanam bi te ñaare ndaje bi moom mbooloo bi ni ñu dajaloo buñ xasee tasaaroo noonu rek dañuy soree. Loolu moo taxoon buñ so fekk mënoon na am ay gilet ne doon tekk wala juróom ne bu événement amee nit ñi mën koo sol. Du tey ñu nekk ci liggéey ba nekk ci liggéey, waaye ku la seen xam ne yow mi li Touba ca kanam ngay liggéey, mu mën laa woo jox la dagg lu mu bëgg a dagg. Boobaa doon nañu gën a jàppale bu baax a baax a baax, incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Modou Gadiaga. Kon mu mel ni dégg nañ ko, bokk na ci li nga xam ne rek day yombal seen liggéey mooy gilet yi nga xam ne dañ koy sol, information yëpp na ci nga ñu xam ne membre Touba ca kanam la, wala lu mel ni badge ak ay flyers ak lu mel ni banderole nga xam ne dina mën a jëmmal ne ñoom ñooy waa Touba ca kanam. Kon ñu ngi jaajëfalaat baax a baax Sëriñ Modou Gadiaga. Dañuy delluwaat rek ci ki nga xam ne mooy le coordonnateur général Sëriñ Xaasim Sarr. Sëñ Xaasim, ginnaaw bu la seere wate ndokkeel la, jaajëfal la, bëggoon nañu xam nag bis bi ñu dëkkmal, taxawaay yi nga xam ne yéen waajal ngeen ko déjà. Lii ci plateau bi ñu def tey ci la bokk, muy waajal bis bi, war a soññi waat mbokku taalibe yi. Lan ngay wax mbokku taalibe yi ci caravane bi ñu war koo taxawee nag ci Touba ca kanam ci diwaanu Gabon?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbayteen, ñi ngi ziar bu baax Sëriñ Modou Gadiaga moomu di génn ak mboolem waa daayira Franceville, di mbooloo mu am pastéef mu takku lool doon wenn say. Ñun Yàlla dogal nañu def daanaka 2 mois ci mois de ci koor gi. Ñu amoon fa sànce nekk fa ak ñoom ci daayira bi, waaye ñoom daanaka Touba ci kanam ñoom mën naa ne par semaine la ñuy dagg, ndax dimanche bu jot bolok bi day ñëw, daanaka soxna Nday Affaire yi ñëw teg, buñ joxee addiye ba noppi noonu la kenn ku ne di dagge. Kon ñoom daanaka ñoom nekkuñu ci weer yi, ñoom ci semaine lañ nekk. Di mbooloo mu jàmbaar, ñu ngi leen di ziare ñoom sëñ Jiili ñaan ak ñu sëñ Xaadi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Gannaaw loolu itam ñu ñëw ci comme ni nga ko waxee rek, waajtaayu karawaan Mayumba bi nga xam ne fi ñu toll nii mën na ne ñi ngi ci semaine yu mujj yi. Ñu nekk Sénégal ñi ngi waaj pour ñëw, ñu nekk fii itam Libreville ñoom itam ñi ngi waaj di organiser wu ci ay réunion ngir mën a préparer yoon bi, ndax kenn ku ne xam na ne Mayumba sori na sori goo xamante ne bii dafa laaj waajtaay, ndax fu naan la presque 818 wala 819 kilomètres yoo xam ne da nga war a xëy dugg ci ay biis daw ba yegg ngir fanaani foofa. Laaj na waajtaay, rawatina nga yóbbu mbooloo mu toll ci 300 wala 400 personnes. Waaye nag ci biir waajtaay yooyu nag, comme ñun Yàlla dafa dogal ñu fii liggéey bi yore maanaam relation extérieure ci karawaan bi ba noppi nekkaat coordonnateur Touba ca kanam, moo tax liggéey bi xaw naa diis lool jamono ji. Waaye nag lépp rek ak cant lay doon, ndax liggéey sëñ Touba moom kenn du ci toqi, kenn du ci tàyyi. Xanaa ji sàkku ay ñaan bu baax a baax rek ba yëf yëpp gën a woyof. Waaye daal ñi woowaat mboolem ñi nekk Gabon, mboolem ñi nekk Sénégal, rawatina kilifa yi Touba ca kanam itam ñi ngi leen di woo bu baax a baax ci bis yi nga xamante ne bii ñi ngi koy amal fii ci Gabon ci semaine yi ñu jëm. Di soññaat nag mbooloom taalibe mi nekk ci Gabon, xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, waaye mën nañoo gën a doon jàmbaar, ndax Gabon li fi ne ci ay taalibe yëpp ak pas-pas ak pasteef bi ñu leen xamee, maanaam buñ gënee engagé waat ci Touba ca kanam, Yaakaar naa ne liggéey bi dana romb fii. Loolu nag ñu ngi soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp, ndax xam nañ ne jënd bolog Touba ca kanam baax na, baax na, waaye nag fexe ba engagé wu dugg ci biir liggéey bi, def ko comme ni ñu koy defee, gën a renforcer équipe yi fi nekk, nga xam ne gox bu fi nekk ab taalibe war naa mën engagé wu ne gox bi kat man bàyyi leen moom ma jël ko gérer ko. Bu ko kenn ku ne defee noonu rek, maanaam liggéey bi dana woyof te dana gën a yaatu. Loolu daal maa ngi ciy soññaan mboolem taalibe yi nga xamante ne bii ñi ngi ci Gabon, xam ne yeneen dëkk yi wax dëgg Yàlla waruñu ñoo man. Waaw, loolu nag ci la ñuy xar suñu tànk tubéy toujours di daw ngir ñun moom Yàlla dañoo bindee bu ñu gisee versement Guinée, versement Mali, versement Côte d'Ivoire, daanaka dañuy bëgg, maanaam dañuy bëgg, ndax dañuy bëgg liggéey suñu coowam. Buñ ci xasee dugg duñ bëgg kenn ku ñu ca man, wax dëgg Yàlla. Waaye nag xaj na dana ñëw ci kanam. Waaye loolu daal ci la ñuy liggéey ci yaatal daal, bëgg fu nekk daal, foo làmb ci Gabon daal daj Touba ca kanam, ndax xam nañ ne taalibe yi nangu nañoo joxe. Waaw, waaye nag la ca des rek mooy ñu gën a yaatal ak taalibe yi gën a engagé wu, gën cee jàpp, ak communication bi aussi ñu gën ñu cee jàppale bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne buñ ko defee daal ak événement yi ñuy am ñu ñëw nii nga xam ne mooy karawaan bi, lu mel ni journée xasida, lu mel ni màggal Tuuba, yooyu yëpp daal ñu mun amee jumtukaay yi ba noppi itam mbooloo mi gën cee taxaw, taalibe yi gën cee jaaju, yaakaar na ne Gabon da ngeen leen dégg feneen. Waaw, te loolu nag moom ci la ñuy nekk di liggéey, te am nañ yaakaar ne ci kanam tuuti danañ ci am résultat incha allahu.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, sëriñ Xaasim Sarr. Ni mu ko waxee rek mooy bu gisee versement bu mel ni Guinée Bissau wala Côte d'Ivoire wala Mali rek, day daal di yokkaat pas-pas ak pësteef. Ñu ziar bu baax Alioune Badara Wàcc bu Mali, waaye ziar bu baax a baax sëriñ Moudata Seck Guinée Bissau, waaye di ziar bu baax waa coordination bu Italie, Baye Serigne Diop ak ñi mu àndal. Gambie ñu ziar sëriñ Khadim Thian, Côte d'Ivoire sëriñ Adama Ndiaye, Mor Fassa France, ñu ziar waa coordination bi. Luxembourg ñu ngi leen di ziar baax ak Russie, ñoo ñëpp tam incha allah ñu ngi ciy programme bi, muy programme boo am solo boo xam ne 2022 bi lañ ko fas yéenee amal. Bii nag nekk sunu septième numéro, ñu ànd ko ak mbokku taalibe yi, waaye tam ñu war a ànd ak waa Argentine, naka noonu tam Serigne Cheikhouna Khoule. Grèce ñu war a ànd ak kii di Serigne Abdoulaye Samb. Afrique du Sud sëñ Mor Dieng. Cap-Vert dinañ ànd ak sëñ Abdoulaye Amar. Japon ak Chine, waaye Arabie Saoudite dinañ ànd ak mbokk yi foofu ci diwaanu Ghana, Maroc ak Algérie. Naka noonu dinañ ànd ak gars yi ci wàllu Canada, Écosse ak Pologne na, waaye dinañ ànd ak mbokk yi nekk foofu tam ci Afrique, fu mel ni Niger ak fu mel ni Congo Brazzaville, waaye dinañ demaat fi nga xam ne mooy Guinée équatoriale. Naka noonu dinañ dem Libye, Bénin, Angola, waaye tam dinañ dem fi nga xam ne mooy Brésil, waaye naka noonu dinañ dem Djibouti, Afrique centrale muy Centrafrique, waaye Cameroun tam incha allah dinañ fa dem. Naka noonu tam dinañ dalal waa Mali, waa Mexico, waa Rwanda, waa Tchad, waa Burundi, waa Portugal, waaye waa Belgique. Dinañ dalal waa Liban, Corée ak Dubaï. Naka noonu dinañ dalal waa Suisse, waa Angleterre, Burkina Faso, Mauritanie, Gabon. Tey ñoom lañu dalal incha allah, waaye dinañ dem tam ba Canada. Mbokk yi, kon lii mooy li nga xam ne mooy calendrier wu Touba ca kanam ci diaspora bi, ñu fas ko yéene liggéey ci année 2022 bi, ànd ko sunu partenaires yu am solo yi muy Bichri TV ak Touba Monde bi TV incha allah. Kon mbokk yi, ngeen xaaruñ ci lu mel noonu. Dañuy delluwaat nag ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Gadiaga. Sëñ Modou Gadiaga, bu ñu bëggoon a xam nag ban message ngay lancé jëmee ko ci waa Touba ca kanam Gabon, ci soññee ci caravane bi, ci soññee ci Touba ca kanam, waaye tam ak ban message ngay lancé waa Touba ca kanam diaspora ak waa Touba ci Sénégal, Touba ca kanam Sénégal, lan nga ñuy wax?
Mbokk yi, xanaa bu leen santaate bu baax rek. Message bi ñuy lancé rek mooy am yéene gën am yéene Touba ca kanam àgg fépp, te xam na ne jëw loolu rek moo nekk seen yéene. Sëñ Mountakha ñu koy ziare bu baax, sang bi, loolu rek mooy yéeneem. Message bi ñu lancé mooy xam nañ ne jumtukaay yi nga xam te ne ci la ñuy tasee xibaar yi di ko yaatal, commune wàllum communication dafa am solo lool. Loolu nag moo tax ñu gën a yittewoo jumtukaay yooyu, fexe ba mën a yaatal Touba ci barab yi, lu barab ruqe ruqe ci àdduna si, ka fa nekk na fexe ba wane ne moo fa nekk, te ku mën a soññ mu fexe laa soññ, muy góor muy jigéen, góorgóorlu ci carte membre yi, góorgóorlu ci carte yi Touba ca kanam gi. Activité boo xamante ne Touba ca kanam mi ngi koy mene, war kenn ku nekk war naa xar tànk tubéyam pour góorgóorlu ci lu man. Loolu daal mooy li may naa, mooy soññ gi may soññ sama bopp, ñu xam ne liggéeyal Touba ci kanam ndigalul Sëñ Muntaxa, te képp ku di murit ndigalul Sëñ Muntaxa nga war a diglu. Te fi mu ne nii ni mu taxawoo Touba ci kanam, ku ko xam ku ko gisul tam dégg nga ko. Kon nag message bi may lancé mooy képp koo xamante ne murit nga rek, na nga gën a góorgóorlu, xool yow simi bopp boo toogee xam lan nga liggéey lu jëm ci Touba ci kanam, xiyaas sa bopp. Bu fekkee ne benn nga doxoon, nga fexe dox ñett ngir jëm ci kanam. Loolu daal mooy message bi may soññ sama bopp, di ko soññi daayira bi ma nekk d'abord mu France bi, di ko soññi daayira Gabon, di ko soññi mboolem nekk ci àdduna si rek dégg suñu kàddu wala ngay seetaan vidéo yi. Loolu lañ dee soññi. Soñoon daal Touba ci kanam lépp luñ fay kan ci man waa Gabon. Man France bi laa féet demee na nag waa France bi fu ma toll maa nga cay dox. Soxna yaa fi mi àndal ci wax di Yàlla jàmbaata ci loolu, day dem bay dem ñoo xam ne sax duñuy murit. Loolu mu taxawee nag, loolu laa bëgg képp koo xamante ne yaa ngi, rawatina France bi, nga taxawee taxawaay boobu, xam ne defuloo kenn suñ koy defoon, ndax Sëñ Tuubaa li am na ko, te képp jàpp ne yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa dara ba jàpp ne doonoo ci dara, mbirum Sëñ Tuubaa moom day dox, ku jàpp day dox, ku cëpp day dox. Kon nag képp ku bëgg a dox rek, ku bëgg a jëm ci kanam rek, war ngaa góorgóorlu baax, jéem ci jàpp, jéem ko def sa mbirum bopp. Loolu daal mooy message bi may lancé, di sant te it wax dëgg Yàlla waa Libreville, parce que ginnaaw Yàlla buñ jotee ci Touba ci kanam bay man suñu aadee yi dem Touba, ginnaaw Yàlla te taxul ñu tegg seen loxo ci ñun, fu ñu toll ñu ngi ñuy soññi passé di laaj ba xam bolo yi. Wax dëgg Yàlla nee na sant bu baax a baax a baax, rawatina sëñ Xaasim Sarr ba Alaaji Seck ak sëñ Pape Ciss mi nga xam ne nekkutu fi, waaye mel na ni mi ngi Gabon ba tey, ak mboolem ñi nga suñu Alaaji Fall, suñu coordonnateur moom, suñu trésorier moom it ñu koy sant bu baax a baax daal, mbokk taalib yi nekk Gabon yëpp, rawatina France bi, di leen soññ bu baax a baax ñu liggéey Touba ci kanam. Lu mel ni karawaan Mayumba bi, incha Allah ba fas nañ ci yéene dem. Am na su mois daaw si soriwut France bi fii, Baye Saliou ak waa Moanda ñu ngi leen di siyaare bu baax, fas na ci yéene dem incha Allah bi, ñu ngi koy waajal, xam naa di si la dañu war teew Libreville incha Allah. Di soññ képp koo xamante ni tam Yàlla def na jékkoo ci yoon bi, nga góorgóorlu ba bu ñëwatee nga dem, ndax nekk Gabon ba jógee fi te demoo Mayumba moom, wax dëgg Yàlla gënut rafetut ci am murit, tey du Pastef. Ku fay fo suñ Tuubaa woo comme fa woon nga dem, waaye ku nekk na nga def effort boo man ngir man ka teew yi. Ñoom ñu ngi koy soññ mboolem ñu nekk Sénégal, nekk Gabon, fu waaye nekk ci àdduna, murit moom teew Mayumba day lu war ci moom, comme ni ñu war a jiyee màkk. Man noonu la ko gisee, noonu pas-pas boobu laa ci am. Ndax maa ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Modou Gadiaga ci kàddu yi am na solo. Waa France Ville gépp ñu ngi leen di ziar, di ziar soxna Ndey Afia, waaye di ziar mboolem kilifa yi ngeen bokkal nekk foofu ci diwaanu Franceville, di leen ñaanal tawfeex ak ndimbal, sutura suñu borom ak jàpp ndalal leen di tax ngeen ñëw foofu ci barke borom Touba. Kon xam naa dañuy delluwaat ci ki nga xam ne moom mooy coordonnateur général di Sëriñ Xaasim Sarr. Sëriñ Xaasim, ginnaaw bu nu la ziare waatee, ndokkeel la, jaajëfal la. Mel na ni waxtu wi mi ngi xëccu jëm ci wàllu jéem a jeex. Dañuy ñëw rek sëñ Xaasim, ban message ngay lancé jëmee ko ci bokk yi nga xam ne ñoo ñëw fas yéene bokk ci caravane bi te ngeen di waajal bis bu am solo boobu? Beneen bi mooy bëggoon nañoo xam seen versement bu mujj bi, maanaam ñaata ngeen versé ci seen versement bu mujj bi. Bëggoon naa xam tam sëñ Xaasim Sarr, ndax chaque fin de mois la ñuy versé wala chaque ñaari weer la ñuy versé?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Mbayteen, ñu ngi lay ziarewaat bu baax a baax, di am mbégte lool ci laaj bi. Xam naa ci la ñuy tontu ba noppi sax bala ñoo dem ci karawaan bi, muy mbirum versement bi. Yàlla dogal na depuis bi ñu jotee ci liggéey bi ba léegi, ñun dañ ne dootuñu jëlal benn weer te versé wun, donte 200 000 francs fi nekk itam danañ ko versé, jaajuwaat jëmalewaat beneen weer bi dee. Moo tax depuis boobu ba léegi xam naa ne lu mat 7 wala 8 mois yi ngi nii yoo xamante ne amul benn weer boo xamante ni bi jëlal nañ ko te versé wul. Te versement bi ba cay gën a tuuti xam naa ne 200 000 lay doon. Yenn saa yi danañ yegg ba 350, yenn saa yi ñu yegg ba 400 000, yenn ñu yegg ba 500 ba 600, comme ça noonu la versement yi di tegaloo. Mais jëlal weer moom te versé wul gëj naa am moom, gëj naa am. Loolu daal lañ stratégie boobu daal lan teg ne léegi daal weer wu dee, ndax loolu mooy gën a soññ nit ñi, ndax bu fekkee coordonnateur bu ne jàpp nga ne, collecteur bu ne jàpp nga ne weeru dee lu mu tuuti tuuti donte benn 50 000 la, danaa fexe ba jaayante ko, jaay ko, versé ko. Loolu boo ci amee fukki collecteur daanaka daal di doon dara.
Te waaye boo dee jëlal weer, maanaam day tayelloo collecteurs yi. Moo tax daal loolu ban ko ñemee ba léegi daal dana weer wu dee moom lu mu tuuti tuuti, kenn ku nekk na góorgóorlu, lu mu jaay, lu mu néew néew, donte 20 000 francs la sax, maanaam na ko indi. Nga xam ne xaalis moom dootu fi toog di xaar weer, di xaar beneen weer, déedéet. Du fi teew le 27, le 28 moom maximum moom ñu dajale ko yóbbu ko. Loolu nag Baye Aliou Seck diñu ci soññ bu baax a baax a baax a baax. Loolu tam ko yëpp tàmm nañ ko léegi. Tàmm nañ ko ba léegi, daanaka dañ ciy xaw a jongante sax. Ñu mel ni soxna yi nga xam ne am na ci ñoo xam ne moom daanaka dañuy xaw a xëccoog ñun terrain bi, ñoo ni soxna ba, waaw, ñu mel ni soxna Batoor Gueye. Waaw, maa ngi ko nuyu bu baax di ko siyaare moom itam, soxna su baax comme Pastef moom itam ci liggéey bi. Moom daanaka yenn saa yi nee na bu mooy daf may bëgg a doubler. Xam nga loolu itam daanaka day soññe, ab soññe lay doon ci ñun ñëpp. Bu kenn ku ne jàppee ni yow yaa war a raw sa morom ci versement rek, loolu dèjà maanaam day yokk Pastef bi. Te itam ci dynamique boobu la ñuy dox jamono jii. Bi ci des itam muy ci lu jëm ci karawaan bi, xanaa ñuy soññaat sunu bopp bu baax a baax, di soññ mboolem taalibe sëñ Touba yi ak fu mën a nekk. Ñu xam ne sëñ Touba dafa ñëw fii am fi juróom-ñaari at, mën naa ne juróom-ñetti at yu manqué tuuti. Te juróomi at yi ba mu def ko maayam bu muy bërëb boo xamante ne bii maanaam dem fa rek xaw naa lool. Xanaa ci jamono jii sax la xaw ubbeeku ba nit ñi di fa dem, waaye xawoon naa jafe lool. Kon bu Yàlla dogalee ak ubbeeku am ba nit ñi di def ay karawaan, adduna bi du jóge fu nekk di ñëw di fay daanaka million bu manqué tuuti di ñëw. Kon ñun taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Gabon, te li ñuy laaj kat daanaka 90 000 lay doon, yoo xamante ne bii sa lépp ci la nekk, nga dugg bis bu ñu climatisé, mën a dem def sa siyaar, def fa ñaari fan yoo xam ne da nga jàng alquran, di jàng xasida, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci barab bi nga xamante ne bii sëñ Tuubaa foofu la toogoon ne fii la binde Jaalibatul Maraaxib, sànni ko ci ndox mi, dex googu wër la, nga nekk ci diggante boobu ñaari fan. Ah, loolu yaakaar naa ne buñ la ci laajoon ab million itam maanaam fayoo ko. Waaw, kon bu nu Yàlla dimbalee ba ubbee ko am taalibe yépp di fa dem di fa dundal mbirum sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa kat fu mu masa def ab jullikaay, ni ko sëñ Musaa Ka waxee, maanaam rawatina foo xam ne faa def maanaam juróomi at yoo xamante ne bii génn dig digal boobu, nga xam ne lépp boo ko calculé daal, boo ko xoolee am ndox a ko wër, benn bunt la am boo xamante ne bii fa la nit mënoon a jaar, te foofu fa la camp militaire bi nekk. Kon nga xam ne lépp il la woon. Kon bu Yàlla dogalee tey ji barab boobu ñu mën, Yàlla dimbali ñu ba nu mën faa dem di fa def suñu ay tànt, di fa jàng alxuraan, di fa jàng xasiida, ah, di woo ay kilifa, sëñ Muntaxa yabal ab taaw mu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Kon taalibe, ñun taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii, yaakaar naa ne loolu kenn waruñu cee jiitu. Message boobu daal maa ngi koy lancé ci maanaam taalibe, di ko lancé nag àdduna bépp, ndax képp koo xamante ne bi ab taalibe nga ak foo mën a nekk, jàpp naa ne sa yéene ak sa bëgg-bëgg yépp mooy ñëw ci barab yi ba siyaare. Xañ na nag suñu borom moom kenn ku nekk bu la ci wooyee rek da nga ñëw, waaye daal ñu gën a yeesal pas-pas yi, gën a yeesal maanaam bëgg gi ba jéem a jaayante ba ñëw fi daal, ndax am na lu muy yokk ci taalibe. Loolu moo taalibe ak loo man foo mën a yegg nag, moom boo ñëwee ci Mayumba moom da nga dolleeku, ndax da nga gis maanaam ay kéemaan yoo xamante ne bii ci sëñ Tuubaa yi ko doon teg ci aw ay mettit, maanaam yoon yi donc moo lay njëkk a dolli. Ndax da nga xam ne fii kun fi indi woon ca jamono yi nga xamante ne bii maanaam du oto, du saxaar, du dara lu dul ci ay gaali looce lañ koy teg di ko joow ci biir ndox mi, mu ànd ak ay noon yoo xamante ne bi saa buñ xëyee lu faat bakkanam maanaam ci la ñuy nekk ba jant bi sox. Te loolu lépp yàqalu ko maanaam jaamu yàllaam, yàqalu ko mbindam mu rëy mi nga xamante ne tey jii mën naa ne àdduna bépp daj na ko kap. Fu mën a nekk xasida yaa ngay jib, alxuraan yaa ngay jib, daara yaa ngay yokk, te moom moo ne suñ borom ca Mayumba fa la ko defe ba mel ni ab jant. Kon loolu yaakaar naa doyoon na sëkk maanaam nit ñi mën a dagg ay yitte dem ci barab boobu siyaare ji ko. Xam naa ne ñi ngi ba dañuy bañ a guddal rek, waaye foofu daal loolu rek lañ fi doon dugal ci ab soññee ci sunu mbokki taalibe bi ak fu nu mën a nekk ci àdduna, te xam ne xéewal gi yaatu na lool, waaye nag lu fi nekk nag moom xaadima ko fa def. Kon nag nañ ko delloo njukkal.
Xaadim Rasul. Kon ñu ngi jaajëfalaat bu baax Sëriñ Xaadim Sarr ci jotaay bu am solo bi nga xam ne def na ko jëmee ko ci Touba ci kanam ci diwaanu dëkk bi nga xam ne moom mooy Gabon. Sëñ Xaadim, sëñ Xaasim, ginnaaw bu ñu la jaajëfalee, jaajëfal Sëriñ Modou Gadiaga, moom it def na kàddu yu am solo. Soxna Ndey Afiya, macha Allah. Waaye sëñ Pape Ciss di jàmbaari sëriñ Massamba Mbacké, dégg nañ ko mu def kàddu yu ama am solo. Xam naa mel na ni waxtu wi li ci des taxatul mu bari.
Dañu lay jox rek nga jël sa kàddu gu mujj. Lan ngay wax nag bokk yi nga nekkal Gabon ci Touba ca kanam Nuuru Daarayni, muy soññee bu jëm ci liggéey bi, waaye jëm ci bis bi nu dëgmal, waaye cant ak ngërëm kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Gabon ak jëwriñ daayira yi ak waa Touba ca kanam. Lan mooy doon sa kàddu gu mujj foofu, sëñ Xaasim?
Waaw, sëñ Mbaytan, xam naa dañuy tàmbalee ci sant ak gërëm kilifa yi, di ko tàmbalee ci njiitu daayira yi ak jëwriñ yi, di sant bu baax a baax sëriñ Cheikh Mbeng Baye Fall mi nga xam ne moom moo jiite karawaan bi, sëriñ Massar Gueye mi nga xam ne moo jiite daay, sëriñ Baraka, ak itam sëriñ Abdourahman mi nga xamante ne bii moom surtout borom daaru la, moom nekk fi taxawaay bi, taxaw fi taxawaay bu rafet, ak sëriñ Jili Fall moom itam, moom sëriñ Ablaye Fall Ndar, ak sëriñ Sidi Mbacke moom sëñ As Faale moom itam, ñoom ñëpp ñu ngi ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla, nekk ak ndoog ñun nekkin wu rafet, ak Sëriñ Moussa Dramé alxuraan, moom dafa yor fi daaray alxuraan di def liggéey bu rafet ci ndaw ñi. Kon ñooñu ñëpp daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm ci seen taxawaay, di gërëm itam Baye Aliou Seck mi nga xam ne mooy suñu responsable moral fii ci Touba ca kanam, ak mboolem collecteurs yi. Xam naa ne dañuy bañ a dugg ci ab lim, waaye ki ñu fàtte woon, sëriñ Mor Yacine Gueye, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, moom moo ñu nekkal ci diwaanu Mbàkke.
Collecteurs yi mën nga leen a indi, jaajëfal leen, soññu leen, ñaax leen.
Voilà, kon xam naa ne dañ ciy ñëw rek gannaaw bi ñëwee ci sëñ Alaaji Fall, sëriñ Modou Diop Gueye, soxna Batoor Gueye, sëriñ Mor Yacine Gueye, sëriñ Saliou Silla, sëriñ Gora Gueye, sëriñ Moussa Ndiaye premier campement, soxna Maguette Gueye social, soxna Dabar Amar sunu yaay, sëriñ Khadim Sëy Touba Bataveya, ak sëriñ Moustapha Fall moom itam nekkal ñu fee ci Saint-Germain, ak sëriñ Bàcc Siis moom itam di rakk ci sëñ Pape Siis, ak Baye Jabaay, Baye Ibrahima Jabaay, sëñ Pape Diop lalala. Ba noppi itam xam naa ne sëñ Modou Gueye moo ñu nekkal, sëñ Modou Gadiaga moo ñu nekkal Franceville, ak soxna Ndeye Afia Port Gentil. Ñi ngi ziar bu baax sëriñ Khadim Dieye ak sëriñ Abdou Khader Cissé, moom dañoo ñooñ nekkal Port Gentil. Moanda ñi ngi sant bu baax sëriñ Mouhamadou Lamine Thiam ak sëriñ Lamp Thiam, OM sëriñ Basirou Diouf moom itam ñi ngi koy sant bu baax, ak sëriñ Modou Diop mi nga xam moo ñu nekkal muy laa, ak sëriñ Mandiaye Baye Fall moom itam nekk vice coordonnateur fii ci Libreville, moom itam doon jàmbaar lool. Ñii daal mooy ñi nga xamante ne ñooy ñi ngi àndal liggéey bi fii ci Gabon, ak Baye Mahmadan Seck. Waaw, ñooñu daal ñooy ñi nga xamante ne daal ñooy duñu sonn, duñu tàyyi, guddeeg bëccëg ñi ngi ci liggéey bi, ànd koog ñun àndin wu rafet. Ñu leen di jaajëfal, di ñaan borom bi gën leen a taxaw bu baax a baax a baax, di ñaanal nag ñi nga xamante mooy suñu kilifa yi nga xam ñooy jiite Touba ca kanam, mu ko tàmbalee ci sëñ Mouhamadou Abibou ak sëriñ Alhaaji Takko Mbàkke ak sëriñ Abo Bousso, sëriñ Abdou Fatah Guèye, ak ba ci yow moom sëñ Mbayteen nga xam ne gis nañ coono yi nga xamante ne yaa ngi koy daj, wax dëgg Yàlla ci yaatal, yàlla na sunu borom gën laa kàttanal. Di ziar baax sëñ Modou Diouf, kooku moom xam naa ne dama koy beral moom ak cant bu baax, ndax gis nañ fan yi moom xam naa ne actif ku actif a ngi noonu. Waaw, daanaka samay kii ba mu ci jotee moom xam naa ne li taxawaay bi mu ci def moom dama ne ko sax yow yeex naa laa jot. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziare, nit ku actif, ku bëgg liggéey bi te itam ku kon ñu ngi koy beral cant moom itam. Waaw, xam naa ne daal sëñ Mbayteen loolu daal moo doon kàddu yi nga xamante ne bi moom la ñuy tàggatoo, ci gën a ñaaxaat nit ñi rek ñu gën a jàppaat ci liggéey bi, te xam ne liggéey boo xam ne xalifa général de Mouride moom moo joxe ndigal li ne ca kanam, moom yaakaar naa ne doy na sëkk ab soññee. Xanaa li ñuy def ni day du mën a ñàkk rek, waaye daa du mënta ñàkk rek, waaye foog naa ne massification moom mënta romb sëñ Muntaxa ne maa ne ci kanam, maa ne ci ginnaaw, jënd maanaam 100 nit nga jëndal leen, fayal leen ay at, loolu lépp yaakaar naa ne ab soññee la ci jublu. Kon ñun taalibe yi yaakaar naa waratuñoo xaar beneen soññee bu gën a kawe soññee Sëñ Muntaxa boobu. Waaw, kon daal li des rek mooy ñu tàbbi ci.
Waaw, sëñ Xaasim, bala ñuy yëkkati jotaay bi, social Touba ca kanam Gabon, ndax mi ngi ci yëngu?
Waaw, mi ngi ci yëngu, mi ngi ci yëngu, ndax soxna Maguette Gueye moom moo ci nekk. Xañ na nag niñ koy defee par weer wu dee moom daanaka ba taxawagul lool, waaye nag dinañ def social Ramadan bi, danañ ko faral di def, ak itam bu événement yi Tabaski ak yooyu danañ ko faral di def. Loolu dama xam naa ne laajaat na ab liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax ci ab soññee ba nga xam ne danañ ko defee comme ni ko yeneen dëkk yi di defee. Waaye daal social Ramadan bi moom foog naa ne Gabon at mu jot moom ñu ci taxaw bu baax a baax, ak li nga xam ne mooy jëm ci tabaski gi.
Waaye nag xañ na weer wu dee moom loolu xaw naa des tuuti, xam naa dañ ciy gën a liggéeyaat bu baax a baax ba di ci gën a soññaat na soxna Maguette Gueye mi ko yore ak soxna Maam Say.
Jërëjëf sëriñ Xaasim Sarr, xam naa bu fekkee amut loo fàtte ci li nga waroon jàllale, mel na ni ñu ngi toll ci war a yëkkati jotaay bi, sa kàddu gu mujj.
Waaw, di sant, xam naa cant gi moom ñu ngi ciy jiital sunu ñaari way jur ba noppi, gannaaw itam di sant sunu wasila yi sëriñ Abdul Baaxi Mbàkke Ibnu sëriñ Xaasim Mbàkke, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ko sant bu baax a baax a baax. Gannaaw ba itam ni sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la nekkal fii ci Gabon, jëwriñ ñi, rawatina sëñ Cheikh Mbeng mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom Yàlla daf ñoo boole mu nekk suñu jëwriñ, nekk suñu lépp, taxawuñu ba liggéey bi daanaka ñu di ko ànd, mooy liggéey Mayumba bi ak ñoom sëñ Baddo Seen ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñi ngi ci, ak mboolem kilifa yi nga xamante ñi ngi ci Gabon, di ziar bu baax ñoom sëñ Cheikh Seck journée xasida bi, di ziar ñoom sëñ Bëgg Saliou ñi nga xam ne liggéey sëñ Touba bi nga xam ne moo nekk ci Touba Glace. Xam naa ne dañ ne woon dañ koy mujje ngir gën cee soññee bu baax a baax taalibe yi, ndax ñuy sembal sëñ Touba lu toll ni kër goo xam ne dina 1 milliard 500 millions la, taalibe yi di ci xëy dimanche bu jot, kenn ku nekk di bàyyi sa liggéey ñëw di ci def saw ñaq, nga xam ne amuñu benn financement bu dul ñaqu taalibe yi, junne ñaari junne la ñuy dajale ba mu mat, ñu ñëw jënd ko matériel liggéeyee ko, bu semaine ba ca ñu defee, ñu semaine ba ca jot bu ñëwee ñu def noonu. Kon taalibe yi nekk ci Gabon te yaakaar sëñ Touba, yaakaar naa kenn ku nekk war nga ci gën a am ab taxawaay, ndax kat lii lu fiy des la. Tey jii àdduna moom lépp loo fekkee fexeel ba jëf ci, ndax ëllëg dañ fiy jóge ñun ñëpp, Yàlla na yeex, waaye lii ñu sampal sëñ Touba sémbal ko ko moom dafiy des, muy jànguwaay daaray alquran ak itam école ak juma, lépp loolu moom lañ sémbal sëñ Touba fee ca Touba Glace. Kon nag ab taalibe foo mën a nekk ci àdduna bi, rawat na ñu nekk ci Touba, war ngaa mën a fexe ba saw ñaq dem ca. Loolu daal mooy soññe bi. Waaw, di leen sant bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Sant waa Bichri TV, di leen ñaanal, ak waa Touba Monde bi, di leen ñaanal fépp fu ab seen di fu télévision di àgg ci àdduna bi, Yàlla na leen fa suñu borom àggale ci barkeb Seexul Xadim.
Jërëjëf sëriñ Xasim Sarr ci kàddu yu am solo yi, di coordonnateur général bu Touba ca kanam Gabon. Waaye jërëjëf sëriñ Pape Ciss bu Gabon, yore communication bu Touba ca kanam Gabon. Jërëjëf ki nga xam ne mooy Sëriñ Modou Gadiaga, moom tamit nekk Franceville, bokk ci responsable yi nga xam ne ñoo yore Touba ca kanam ci diwaanu Gabon. Jërëjëf soxna Ndey Afia, moom it jiite soxna yi foofu ci diwaanu Franceville. Kon mbokk yi, Touba ca kanam Nooru Daarayni sous commission communication diaspora ànd ak waa sous commission programme ak discipline ci convention bu am solo boo xam ne Touba ca kanam séq na ko ak Bichri TV, Touba Monde bi TV ak groupe communication Xassida online, muy seen émission soññee ak yaatal di am samedi bu nekk 18h ba 19h. Tey nag ñu nekkoon suñu septième numéro, ñu nekkoon fi nga xam ne mooy Gabon, Libreville, doon ànd ak mbokk yi. Kon fii lañ leen di tàggoo, jox leen dig daje incha Allah beneen samedi ci beneen réew, ci beneen capital, ci beneen coordonnateur ak ñi mu ko seqal. Ki nekkoon ci kàddu gi mooy seen
Bi jaayi xayri man abaa wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaa wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaa wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaa wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaa lilaay maskani.